Xamoo dara, déglu.
Mooy
Beneen bi ci topp mooy da lay matale farata yëpp, da kay matale. Comme loolu farata la, farata yëpp comme la topp Loolu farata la.
Déedéet, déedéet. Déedéet, waaye sëriñ bi, farataay njàpp yi kay, xaslul wajhi, xaslu yadayni, anniyatu, addalku. Ah, ci sangu la ne, sangu la ne. Suma taalibe bi mu ne mu ngi nii di xañ, gis nga ca xañukaay ba la lay tontoo. Nee na yow xamoo li nga yow ci sangu nga nekk. Maanaam mbokk mi, léegi déglu ma laaj la yow. Waa, déglu ma laaj la, farata njàpp bu du tooy ban la?
Déglu rek, déglu rek.
Farata njàpp bu du tooy ban la?
Déglu furu la.
Farata njàpp bu du tooy ban la?
Déglu laa la wax.
Non, tontul nga naan déglu. Farata njàpp bu du tooy lan la?
Wuy ma, déglu ma indi la benn farata boo xam ne yow waxoo ko. Li
Ma ne farata njàpp bu du tooy ban la?
La ma déglu, déglu ma indi la benn farata, déglu.
Léegi ñëwal ci feni docteur yi.
Déglu ma indi la beneen farata.
Non, loolu jaru ko. Farataay njàpp moom. Ni ma la tontu léegi nit ñi ci suuf ñoom xam nañ.
Kon xamoo ko, Kon docteur wax na dëgg.
Dama ne farataay ñun ci farataay njàpp, déglu ma rek, farataay njàpp ni xa xa ma xa da fa lañ koy tënkee, ni xa xa ma xa da fa.
Docteur wax na dëgg na
Lii bañ koy jàng bañ nekkee gune yu tuuti toll nii lañ ko jàng. Fii boo ñëwee xale yu ndaw yi ñoo koy jàng.
Du noonu de, du noonu de.
Léegi nag lan mooy farata njàpp bu dul tooy yow?
Yow waxagoo farata yi, waxagoo farata yi.
Kon d'accord ngeen ne docteur day fen.
Yow mi yaa
Léegi nag feni docteur yi, laaj ma leneen.
Faratay tiim dem, faratay tiim xamoo ko, faratay tiim ñaar la.
Waay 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 waay, mbokk mi, waay waay, jógal ci ay farataay tiim ak i farataay njàpp. Farataay tiim ak farataay njàpp, génn ci ngir jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi
Waxal ñaar la. Faratay tiim ñaar, faratay tiim ñaar la.
Génnal ci farata yi.
Faratay tiim ñaar la.
Farataay tiim ñeent la ci masabu imaamu Malik, juróom la bu fekkee ci masabu Hanabili la.
Indi ma dalil bi.
Bana ni ma dalil waay, wala naa ni ma dalil bi.
Billaahi du kat, billaahi wuy ma, billaahi dara, billaahi du noonu, billaahi.
Léegi nan la, ñaata la? Léegi ñaata la?
Indi ma dalil bi.
Léegi non, léegi tontul ne tol na nga di du noonu. Léegi andi naa la quatre wala cinq.
Mbokk yi,
Léegi du quatre, léegi ñaata la?
Ahlu sunna.
Andi lim bi.
Nee na faratay tiim, nee na faratay tiim cinq la.
Waaw, wala quatre wala cinq, quatre wala cinq. Ki ngay laaj noonu ne ko mu génne ko.
Léegi yow indi dalil bi.
Non, jarul indi dalil. Ki ngay laaj noonu na ko génne, parce que yow jàngoo, da ngay laaj. Non, bul tëj sa micro. Kenn tëjut micro am de, moom moo tëj micro am, moo tëj micro am de. Man may seen baay. Farisul Maydaan, xaaral ma jël Faris sax. Aywa, waaw kay, donc dégg ngeen kon fenn docteur Ahmed Lo yi mënu koo leeral. Léegi mu daw làqatu ci gannaaw farataay njàpp ak farataay nangam. Man benn laaj rek laa ko laaj, xam naa du ko mos a tontu. Mooy farata njàpp bu du tooy. Daw na, moo wàccee boppam nag, moo tëj micro am, moo wàccee boppam, parce que laaj na mbokk mi bi ma nee ñeent wala juróom, laaj na mbokk mi, mbokk mi d'accord ne ñeent la. Dégg nga, looloo tax moom mu daw. Xam naa ne maanaam man sama garde neexut a dugg. Ok, léegi docteur Ahmed Lo, fen yii mu fen laa bëggoon ñu leeral ko, munuñ koo leeral. Docteur Ahmed Lo dafa wax ne sufiyanke yi dañoo génn ci sariya, 10 fen ci benn texte. Sariya yi dañoo sufiyanke yi dañoo génn ci sariya, sufiyanke yi ñu réer lañ, sufiyanke yi duñ dem julli mbooloo, sufiyanke yi duñ julli julli jumaa, sufiyanke yi duñ teew jotaayu xam-xam, sufiyanke yi mënuñoo julli, sufiyanke yi mënuñoo jàpp, sufiyanke yi xamuñ dara ci sariya, sufiyanke yi dañoo génn ci sariya. Léegi 10 fen nga fen ko ci benn texte. Ngelawaay na benn wahabis ñëw dugg layal ma fen yi. Léegi nag su ma noppee danaa leeral wa kullu haabidin li xayrillaahi bi Seex Tijaan wax ne képp kuy jaamu ludut Yàlla, yow xaqiqatan Yàlla ngay jaamu, mu neex la mu naqadi la, Yàlla rek moo yow jaamu. Kuy sujootal xërëm, yow xaqiqatan sujootaloo xërëm, waaye Yàlla ngay sujootal. Donc loolu man danaa ko lay.
Saa yu ma duggee ci seen live ñu daw ma. Man bokkuma ñii dugg ci seen live ñu leen di noggatu. Loolu la leer. Farisul Maydaan, yaakaar naa admin nga ci groupe bi, ci live bi.
Waaw Baye, maa ngi lay ziar, yaa ngi ci jàmm.
Yàlla nangu ziar bu baax. Tapote leen ma live yéen ñu nekk ci suuf.
Non, kii kañ laa fi bëggoon a fekk rek, parce que daf ko waroon a wàccee bu yàgg, parce que jàngul. Ku jàngul mënoo ko bàyyi fii muy manque de respect di wax yenn yu wax yoo xamante ni ñi
Mais moo taxit daw na, moo taxit daw na.
Waaw, moo ngi noonu. Admis la, mais activé wu fu ma war a woon a wàccee nit, waaye ko noonu dama koy wàccee bu yàgg. Loolu ak boobu ko activé wut, mais sinon dama ko doon wàccee bu yàgg. Moo tax commentaire yu négatif yi moom laa doon dindi, moom laa doon dindi. Moom laa doon muté. Mais genre yi nii, bu fekkee ne dañoo am, maanaam dañoo ñëw pour débattre, dañuy taxaw ci maanaam ci wax ji, défendre li muy défendre, nga défendre li muy défendre, mais du ay werante. Maanaam waxtaan bi waru nekk werante boo xamante ni.
Non, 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 non.
Du.
Ok, jërëjëf, jërëjëf Farisul Maydaan.
Marhaban, salaamaaleykum.
Waay salaam, Ali Wilane.
Hayaak Allah wa bayaak ya Cheikh Habib.
Allahumma amin, amin wa iyaakum.
Yal na Yàlla yàggal la fi ànd ak
Amin ya rabbi, amin, amin.
Yàlla yokk xam-xam bi, maqaama bi, martaba bi.
Amin ya rabbi, amin.
Bi jaahi rasulillah, sax nga si diine ji, sax nga si tariixa bi, sax nga si faydu bi.
Jërëjëf.
Dañ lay déglu guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, say soppe leen. Yàlla dogalagut gisee, waaye say soppe leen.
Jërëjëf Wilane, jërëjëf.
Waaw, léegoo léeg nag nga wax dëgg joo xamante ni moom day ñëw suñ kaw bu baax, waaye da ngay xam ne rek dëgg la.
Dëgg la ndeysaan, jërëjëf, yow ku baax nga.
Waaw, xam nga fi may waxee, ñu des moom garaaw, mais yow xam nga fi may waxee.
Waaw, noonu la, àdduna noonu la, jërëjëf.
Waaw, macha Allah, rafetlu neen taxawaay bi vraiment, waaye
Ala kulli haalin, li waral live bi fan yii yëpp, bu ngeen xoolee, dafa am benn muqaddam koo xam ne daf ne muqaddamu Baay la woon. Mu ne muqaddamu Cheikh Abdou Barham la, bokk na ci ñi njëkk mu Cheikh Abdou Wilane njëkk muqaddamal. Amoon na mbooloo mu bari mu ko topp, daan na def tasarufaat, te itam daan na def ay xalwa. Nit ñi dañ daan ñëw ci moom muy faj seen aaju di nangam, waaye dafa dem ba mu yàgg mu xam ne li Cheikh Abdou Barham nekk muy mbiri Baay Ñas yi caaxaan la. Nee na mu génn ci dem topp sunna. Mooy waa ji nga xam ne am na benn jigéen bu dugg léegi ne toggkatu xew la. Dama xamul nag ndax xam nga koom déet. Man maa ngi doon wax ne ñoom Pape Siñaan ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee Gàmbi di ay muqaddam foofu, ñoom bu ma leen mënoon a jot dana baax, waaye ba léegi jotaguma ci kenn. Waaye ala kulli haalin, wax yi mu wax ne Baay ci caaxaan la nekkoon, man maa ngi téye Jawaahir Rasaa'il. Jawaahir Rasaa'il, képp kuy taalibe Baay xam nga ko. Ku daw taalibe Baay sax da nga xam ne bokk na ci téere yi gën a siiw muy Jawaahir Rasaa'il. Maa ngi nii ci première juz bi, maa ngi ci page 40, maa ngi ci risaala 10 ci wàllu wasaayaay. Baay Ñas dafa wax ne waalam yaa aqi. Kon lim nekkoon rek lay jàngale. Ñu dégg nag ndax caaxaan mu ngi ci wala caaxaan nekku ci. Waalam yaa aqi anni daiman mustaqillun bil amri bil maarufi wa nahyi anil munkar. Yow suma mbokk, xamal ne man El Hadj Ibrahima Niass, suma li ma taqoo mooy digle lu baax ak tere lu bon. Baay waxut ne dafay digle lu bon de, day digle lu baax, tere lu bon. Mu teg ci ne bi lisaani wa qalami wa qawli wa fi'li, sama làmmeñ, sama xalimba, sama wax, sama jëf, ci lii rek ci laa nekk. Kon yow soo nee Baay dafay digle mooy Yàlla wala Baay dafay digle lu bon, loolu yow waxuloo dëgg. Soo nee taalibe Baay Ñas bii def na lu bon wala wax na lu bon, taalibe Baay ba ko def moom la concerné, wala boog moo nekk ca la Baay nekk, waaye Baay moom lii la dégle. Lii nag noir sur blanc la Baay ko wax. Dégg nga, mu teg ci ne laa ahmilu naasa ila ala taqwallahi, man digaluma nit ñi lu dul nañ ragal Yàlla. Kon Baay diglewut dem ci jabari jàmbur, Baay diglewut sàcc alali jàmbur, Baay diglewut tiriyan ay nit, Baay diglewut waxi caaxaan, Baay diglewut jëfi caaxaan. Ku ci ne yaa ci ne rek, waaye Baay moom diglewu ko. Te lii waxu Baay la. Ila ala taqwallahi fi sirri wal jahri, ci li feeñ ak li nëbbu, bi imtisaali awaamiri yi, ci teemoo ndigalu Yàlla yi, wa ijtinaabi nawaayi, ak dégg nga bàyyi moytu li Yàlla tere. Lépp lu Yàlla digle, bàyyi lim santaane nañ ci nekk. Lu Yàlla tere, bàyyi lim santaane nañ ko bàyyi. Saw danaa la dugal. Dégg nga, mu teg ci wax ne, dégg nga, wal ijtimaau li salawaatil xamsa. Fii nag laa taxaw ma ne fenu docteur Ahmed Lowi bi mu wax ne ma sufiyanke yi xaarijiina ani sariya wala yaaduruuna al jumaata wala jamaata Duñ teewee jullik mbooloo, duñ teewee jullik jumaa. Baye Niass nee na ko docteur da ngay fen. Lu tax day fen mooy Baye waxut loolu. Baye nee na moom lim digle mooy nañ di teew jullik jumaa. Te bi ñu waxee ne bu kenn julli ji jumaa sax, at mooma Baye rek moom moo julli ji jumaa. Kon loolu leer na, waxoon nañ ko ci jamono boo xam ne sëñ Babacar Sy dafa julli ji jumaa. Kon mag ñi ñuy wax, ñoom xam nañ li ñuy wax. Imaam, defal demande ma jël la. Loolu la Baye Niass wax. Baye Niass teg ci nag ne wa qiraatul wasifati wa sikrillaahi sirran wa jaaran, jàng wasifa, tudd Yàlla, dégg nga, suba ak ngoon, wa tilaawatil qur'aani, ak jàng alqur'aan, wala amalu, dégg nga, bi talabil alal, ak liggéey sàkku lu dagan. Mu teg ci nag loo xam ne mooy àtte mbir mi, mooy dafa wax ne fa man imtasala amri, képp ku jëfee sama ndigal man Baay, fala yastaqillu ila bi haada, lii rek mooy nekk soxlaam lim fi digle nii. Wa man lam yamtasil amri, ku may oote woo nag te jëfoo woo sama ndigal, fa ma ana bi saahibi sayfin, man duuma borom jaasi. Waaye nag wa ma ala rasuli ilal balaaxul mubin, maanaam am ndaw moom jotal rek moo ko waral, te man jotal naa. Kon lii leer na. Moo tax wahabis yi donc fen rek la ñuy def. Xaaral ma jël imam. Imam, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah.
Yaa imaamul wahabi.
Macha Allah, amul imaam al ahlu sunna wal jamaa si déglu.
La la, anta imaam al wahabi.
Wahabi.
Léegi ndax dégg nga texte bi ma jàng ne Baye Niass noonu la wax la war a la taalibeem war a mel, te loolu la digle, loolu la santaane, wala ma jàngaat ko nga dégg ko?
Non, jarul jàngaat. Xam naa ni maanaam li ngeen nekk du diine, ndax bu doon
Non, pas question li ngeen nekk du diine, loolu dafa yomb. Yow déglu ma rek, déglul.
Bu doon diine, photo nekk seen ginnaaw, photo yi nekk seen ginnaaw, photo yi.
Yow da ngaa ñëpp xam ne da ngaa dof, waaye déglu ma rek. Doo ñëw dugg ci laay bi, li ngeen nekk du diina. Yow xamoo lan mooy diina. Yow xamoo
Inna diina inda Allahi al islam.
Inna diina.
Inda Allahi al islam.
Léegi lan mooy diina?
Diina islam mooy li Yàlla wàccoon si yonent bi.
Mooy lan?
Mooy bu la yonent bi teree nga bàyyi, bu la digalee nga def. Mais photo yi yonent dafa ko tere.
Waaw, léegi dafa nànk, bu la yonent bi Taxaw, bul dugg ci affaire photo, bul dugg ci affaire photo.
Photo yi sa ginnaaw, yonent ko tere. Yonent moo ko tere di.
Non, bul dugg ci affaire photo. Léegi bul dugg ci affaire photo, bul dugg ci affaire photo.
Photo dafa tere, da ko tere.
Yow fi nga nekk noonu rek, yonent bi daf koo tere. Yow fi nga nekk noonu.
Laa yadxulul malaikatu baytan fii kalbun wala suura.
May ma, may ma, may ma.
Yonent moo ko wax. Laa yadxulul malaikatu baytan fii kalbun wala suura.
Imam.
Loolu ko yonent bi la. Islam kay, bu la Yàlla ooyee da ngay def, bu la digalee nga bàyyi.
Imam, ñëwal ci fenn docteur Ahmed Lo, ndax mën nga koo leeral?
Waaw, ayca bisimilah. Docteur lu mu wax mooy suufiyanke duñ julli ajuma.
Waaw, duñ julli julli mbooloo.
Waaw, macha Allah, lay déglul.
Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw.
Non, waxal rek.
Suufiyanke duñ julli julli mbooloo.
Waaw.
Bu ñu ko waxee mooy am na si suufiyanke yi. Mais
Non, du am, déedéet. Wa minna, wa minhum.
Waaw, wa minhum, am na si ñoom.
Non, waxut am na ci ñoom nag.
Wa minhum du am na si ñoom.
Déedéet, waxu waaw.
Firi wa minhum, firi ko, firi ko.
Wa minhum, am na ci ñoom lay firi.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, waaye docteur Non, docteur Ma ne docteur waxul lool.
ragal Yàlla, ragal Yàlla. am na si ñoom, nga am si ñoom. Loolu la wax, noppil.
Waaw, déglu ma, déglu ma.
Ragalal Yàlla, noppil, noppil.
Waaw, déglu, déglu.
Wa minhum, am na si ñoom ñoo xam ne duñ julli ajuma. Dëgg la, Baye Fall du julli ajuma, du julli juróom.
Waaw, déglu.
Baye Fall du julli ajuma, du julli juróom. Dañ leen ko teggil. Sëriñ su bëri duñ dem juma, duñ dem ajuma. Am na sëriñ duñ dem juma, duñu kenn lu la gis juma yi. Seen kër lañ jullee. Dëgg la.
Ok, léegi texte baa ngi nii. Texte baa ngi nii. Ana minhum, wa minhum dafa am fii ci texte bi.
Waaw, liir, yaa ko liir de. Yaa ko liir de.
Waaw, imam, yow ab dof nga, yow xam nga yow nagu ndëpp nga, yow gars yi dañ la bàyyi ci seen biir ngay déglul.
Waaw, mais islam. Waaw,
déglu, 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 déglu ma lire texte bi. Déglu ma lire texte bi. Docteur dafa wax ne amut minhum, amut ci moom, sufiyanke yépp la labal. Dafa wax ne maanaam sufiyanke yi la tudd, wax ne maanaam alxaarijiina ani sariati, dañoo génn sariya.
Déedéet.
Alladina laa yahduruna jumaata, duñ teewee julli jumaa.
Waaw, mais fa la kàttan commencé.
Duñ teewee julli mbooloo, déglu rek.
Commencé foofu de.
Waaw, mais bàyyil ma commencé ba mu commencé.
Commencé comme commencé, voilà.
Anna Qadir faaraqa Muusa, dégg nga, ibnu Imran kalimu Rahman. Muusa tàqale koo na, Qadir tàqale koo na Muusa mi nga xam ne mooy ki Yàlla doon waxat benn noppi àndut ak moom, ne ko haada firaqum bayni wa baynak. Mu ne nag fa kayfa yarda, naka la Qadir di gërëmee Li nafsihi, ñeel boppam, bi mu faaraqati li misli Muusa, tàqale ko ak ku mel ni Muusa. Su ma yettameew bi jaalatil ibaadi, muy dajeeg nit ñu réer ñi. Ñooñu ñooy ñan? Sufiyanke yi. Yaa may dégg? Alxaarijiina ani sariyaati, ñi nga xam ne dañoo génn sariya. Léegi limal fen yi, damaa bëgg nga lim ne daleel. Bi jaalatil ibaadi, benn fen. Waaw, benn fen.
Dañoo réer, da ngeen a réer, dëgg la, da ngeen réer de.
Ani sariyaati, ñaari fen. Non, may ma rek. Xaarijiina
Génn ngeen sariya tamit dëgg la. Génn ngeen sariya tamit dëgg la.
Laa yaaduruuna jumaata, duñ teew julli jumaa, ñetti
Dëgg la, ñett yëpp dëgg la, ñett yëpp dëgg la, waaw.
Wala jamaata, duñ teew julli mbooloo, ñeenti fen.
Dëgg la. Dëgg la, ñett yëpp dëgg la, waaw.
Wala majlisa elmin, duñ teew jotaay xam-xam, juróomi fen.
Dëgg la, dëgg la.
Wala yaarifoona mina sariati sey an, juróom benn fen.
Dëgg la.
Mu teg ci nag ne fa yaa ajaban lahu bi mufaaraqati kalimullahi taala wa yaduuru ala subatil juhaali, ànd ak ñooñ réer ñi, tuddoon naa ko. Wama juhaali, ñu ñooñ réer ñi. Waman laa yaarifu kayfa yatawadda, ñu xamul ni ñuy njàppee, wala kayfa yusalli, xamul ni ñuy jullee. Léegi fen yi leeral ko.
Dëgg la, baa mi leeral ko, macha Allah.
Léegi waa xam nga ne minhum amut ci.
Waa déglu, déglu rek, waa déglu.
Non, d'accord ne minhum amut ci.
Mais si yéen, mais si Safiyanke yi.
Non, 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 bul Non, déglu rek, déglu rek.
Waa d'accord naa, waa d'accord naa, d'accord. Waa d'accord, ginnaaw ah
lii boo juumee da ngay nangu ne juum nga.
Waaw, juum naa, juum naa. Waaw, texte bi nga lire déggu ma si minhum. Mais si
Waaw kay, kon fen, kon yow fen nga, d'accord nga ne fen nga.
Non, damaa juum, damaa gisul texte bi.
Non, non, juumoo, da ngaa fen.
Parce que bu muy wax si maanaam ñi nga xam ne dañuy seen doom yi.
Non, c'est-à-dire Non, c'est-à-dire Loolu sax amut ci.
am na si ñoom. mooy ñi wax toujours al wujud.
Xam nga yow la mooy sa problème. Sa problème mooy yow da ngay dégg tëll rek ne matt gi damm na. Gis nga, bu ma andi woon wax ne docteur a ko wax, yow da nga naan dëgg la, te yow mun naa am sa wax ba docteur waxu ko. Yow da ngaa war a dem jàngi, ci jàngi nga toll.
Waaw, mais déglu, mais li nga wax fi yëpp dëgg la.
Tuubee yàggut.
Waaw, Waaw, déglul, li nga wax fi yëpp maanaam docteur wax ko.
da ngaa war a dem jàngi. Léegi layalal fen yi,
dama koy saxal, dama koy, léegi docteur lu mu wax li yëpp dama koy saxal si Sofiane.
Waaw, léegi layal ko.
Waaw, dama koy saxal si Sofiyanke, parce que Sofiyanke yi dañoo am mauvaise compréhension ci texte Yàlla yi, moo tax Yàlla ooyee leen ay secte. Maanaam xam nañ texte yi, mais am compréhension mu ci am moo baaxul.
Ban texte?
Texte yi, texte Yàlla yi mooy Alxuraan ak sunna.
Léegi andi benn texte, andi benn texte, yow nga wax ni nga ko comprendre.
Waaw, ba pare rek, déglu moom daan
Non, non, andi texte, bul romb loolu de, andi texte.
Julli, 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 xam nga Yàlla daf ko boole ci ponk islam, mais Sofiyanke dindi ko ci ponk islam, Sofiyanke dindi nañ ko.
Non, non, Waxoo dëgg, man maa ngi nii julli laa jógee, ñu ngi Maa ngi nii sama kër.
dindi ko, dindi. Mais yow pas du yëpp, moo tax ma ne du ñëpp. Loo wax rek, loo wax rek da ngay fekk Sofiyanke lu mu wax yëpp.
Waaw, léegi man du ma Sufiyanke man.
Waaw, ma ne, mais da ngay déglu, maanaam bàyyi point. Ma ne docteur lu mu wax Boo demee Sufiyanke di nga ko fekk.
Non, man Sufiyanke laa wala du ma Sufiyanke?
Même boo ko fekk Tivaouane di nga ko fekk Thiès. Boo ko fekk Thiès di nga fekk Touba.
Non, attends, defal ndànk. Man wahabiste laa wala Sufiyanke laa?
Yow Sufiyanke nga.
Waa léegi man damay julli juma, damay julli mbooloo, kon day fen.
Waaw, non, am na ñoo xam ne ay Sufiyanke lañ, julli juma, duñ julli mbooloo.
Waaye am na ñoo xam ne duñ ci àtte mbooloo.
Waaw, mais lu moo am na ci Sufiyanke yi.
Non, mais am na ñoo xam ne kenn du ci àtte
Am na ñoo xam ne ñuy jàppee laa yéen xam ne ñuy jàppee.
Waaw, léegi defal ndànk. Léegi loo jàng ci Laxdari yu? Jàng nga Laxdari yu yow?
Laa yéen xam ne ñuy jàppee, defal ndànk rek.
Non, ndax jàng nga Laxdari yu?
Bon, xaaral, xaaral ma ñëw, fa laa jëm, xaaral ma.
Non, non, ndax jàng nga Laxdari yu?
Laxdari yu jànguma ko.
Yow xamoo dara kon. Yow looy wax ci diina?
Da ngay déglu, da ngay déglu. Xam mooy.
Léegi loolu loo jàng ci diina?
Xam mooy nga topp Alxuraan ak sunna, loolu mooy xam-xam. mooy nga topp Alxuraan ak sunna.
Non, non, yow loo jàng Non, non, loo jàng?
Ci dégginu saxaaba yi nekk.
Léegi loo jàng yow, loo jàng?
Ba li ma jàng mooy, xam naa ni Yàlla lañ ko war a jaamu te kenn du ko bokkaale, te sunu jaamu Yàlla lañ ko war a jëlee ci yonent bi. Jeex na.
Léegi nu ñu jaamu Yàlla?
Ni ñuy jaamu Yàlla mooy ni ko yonent bi jàngale.
Léegi yow foo jëlee jàngaleem yonent boobu?
Comme yow ci borom xam-xam yi.
Borom xam-xam yi dañ
Ndax borom xam-xam yi ñoo doon yonent bi.
Ñan ñooy borom xam-xam yi?
Borom xam-xam yi mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw yem ci li yonent bi jàngale woon, yokkuñu si, wàññiwuñu si.
Ñoo ñooy ñan?
Maanaam mooy ñi képp koy am ren Touba.
Non, tuddal ma ci Non, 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 tuddal ma, non, tuddal ma ñett ci borom xam-xam yi.
la, déglu.
Kan ak
Baye Niass, Serigne Touba, Maodo Malick.
Ñooñ borom xam-xam lañ.
Ay borom xam-xam lañ, mais déglu, damay faral ma daal rek, noppi rek.
Waaw, waaw, jeex na.
Waaw, déglu, da ngay déglu rek.
Léegi nag ñooñu, léegi nag ñooñu, Léegi taalibe Baye, non, may ma, léegi li Baye Niass digle, su fekkee ne man damaa nekk taalibe Baye, man ma ñàkk def li Baye Niass digle, loolu man la concerné wala Baye Niass?
Waaw, da ngay déglu rek. Da ngay déglu, da ngay déglu, da ngay déglu.
Non, tontul ba pare.
Waaw, non, non, mais dama laaj, damay bàyyi ma daaneel rek.
Waaw,
Dama ne nee nga borom xam-xam lim naa ñetti magi Sénégal bu dee borom xam-xam lañ. Mais borom xam-xam bi ñu doon mooy li nga xam ne seen ay téere, seen njàngale wax nañ fa lu dëppoo Alxuraan ak sunna, loolu la ñuy jël, mais li seen njuumte yi dañ koy sànni.
Wala amu fa, maanaam seen njàngale moo amul.
Seen njàngale dafa bëri ay njuumte, seen njàngale dafa bëri ay njuumte.
Loolu
moo dañ koy sànni. Mais li ñuy wax li ñuy wax dafa jub.
Léegi Ñëwal ci Baye Niass.
Loolu xam-xam la, li ñuy wax mu jub, loolu xam-xam la, dañ koy jël.
Waaw, Léegi ñëwal ci Baye Niass, fan la juumee ci njàngaleem?
Waaw, Baye Niass nee na karnu bi dara nekk fi lu dul Yàlla.
Nee na?
Karnu bi dara nekk fi lu dul Yàlla. Nee na ku ko bëgg, ku ko gis bëgg da ngay dugg àjjana. Nee na ku ko gis bëgg da ngay dugg àjjana.
Waaw, léegi defal ndànk. Kaw ni bi dara new fi lu Yàlla, fan la ko Baye Niass wax?
Ah, mu ngi ci Jawahirul Maani, moom moo ko saxal.
Baye Niass nag bindul Jawaahirul Maani, loolu
Non, moom bindu, mu ne moo ko saxal laa ko, moo ko saxal li Cheikh Tidiane wax.
Baye Niass, dama ne moo
Ma ne li Cheikh Tidiane wax moo ko dëggal.
Baye Niass Non, Baye Niass nga wax.
moo dëggal wax Cheikh Tidiane boobu. Mais Baye Niass moo dëggal wax Cheikh Tidiane bi.
Yow fii mën nga fi fekk de, teyel rek, man bokkuma ak booy yi de. Da nga ne Baye Niass moo ne kawnu bi yëpp Yàllaa fi nekk, fan la ko Baye Niass wax?
Ma ne Baye Niass moo ko tuxal, dëggal ko si waxu ba Cheikh Tidiane.
Fan la ko toxal, fan la ko waxee, fan la ko wax?
Si Jawahirul Maani la ko Cheikh Tidiane wax, Baye Niass dëggal ko.
Waaw, Baye Niass moom fu mu ko waxee?
Ah, xam nga xam seen téere, man damay xam seen téere yi, yéen waa.
Léegi yow loo xam, léegi yow looy fen? Yow xamoo suñu téere yi.
Ah, yéen ki da ngeen ne yëpp Yàlla la. Yéen yéen a wax yëpp Yàlla la.
Léegi
Yéen seen loolu la ñuy wax.
Waaw.
Yow waxoon yëpp Yàlla la. Yow waxoon ne yëpp Yàlla la, waxoo.
Wala taqu, wala taqu maa laysa laka bi ilmun.
Non, wala taxu de, wala taxu la, wala taxu la, du taxu de.
Waaw, defal naa ko de, wala
wala taxfu, wala taxfu la, wala taxfu maa laysa laka bihi ilmu.
Wala taxfu maa laysa laka bi Waaw, léegi yow lii xamoo ko ba pare di fen, looy
Wala taxfu, waaw, macha Allah, wala macha Allah. Waaw, de nee non, xam naa ko kay, ndax maa ngi gis xale yi ko jàngal téere yi.
Non, waxal beneen, indi beneen.
Xale yi ñu jàngal téere yi nekk seen téere yi de. Maa ngi jàng ci xale yi.
Man woy ma, man téere Baay Ñas, xoolal.
Xaaral ma Mohamed Bachir wala kii mu ñëw, farax Yàlla. Xaaral ma wala ma oo muxaddama baay bi, muxaddama baay bi génn bi démissionné, ma woo ko.
Waaw.
Ma oo muxaddama baay bi génn bi kii démissionné, mu ñëw.
Oo ko mu ñëw.
Ko moo gën a maîtriser téere yi moom.
Waaw, na ñëw bu de kooku.
Xaaral pare mu ñëw. Mais dafa mel ni mi ngi live, dafa mel ni mi ngi live.
Waaw, na ñëw.
Bu ko demee muxaddama yi di génn kan di bàyyi, nga xam ne baaxul. Muxaddama yëpp génn nañ. Ah, xam ne baaxul, muxaddama yi génn nañ. Ngeen bëgg ko toog. Daw la ngeen génn moo gën. Day affaire yi feeñ na, l'affaire leer na léegi. Imaam leeral na lépp. Imaam leeral na lépp, gaa yi génn. Imaam moo ko leeral, maa ko tàmbali. Ñëpp génn nañ.
Imaam.
Gaa yi génn fépp.
Imaam.
Même Baye Fall am na julli léegi.
Imaam.
Waaw.
Imaam, bul daw de, kaay ma la ma ne.
Waaw.
Man dama laa indil téere Taqdisul Asxaas, jox la volume.
Waaw.
Jox la paas.
Waaw.
Limal la 11 fen. Nga ne
Man yëpp saxal naa ko, yëpp saxal, yëpp dama koy saxal.
Waa, déglu ma rek, nga ne sama sëriñ dafa juum.
Waaw.
Ma laaj la sama sëriñ fan la juum, mënoo koo indi. Yow benn sax mënoo koo indi sama juum.
Sa sëriñ day gis Yàlla.
Fan la wax ne day gis Yàlla?
Ah, yéen dina mooy seen pas-pas.
Non, bul ma wax yéen.
Moo seen ma leen jàngal di.
Man suma sëriñ moo ma fi
Ma leen jàngal gis Yàlla di. Waaye yow ku la jàngal gis Yàlla, kan moo la jàngal da ngay gis Yàlla? Yow ku la ko jàngal?
Non, kan moo la wax man damaa jàng gis Yàlla?
Da ngay yaa da ngay da ngeen gis Yàlla de.
De man maa la ko wax.
Ñaseen yi da ngay wax, ah, waxoo yow bokkoo si.
Déedéet. Nit du gis Yàlla, Yàlla
mooy gis Yàlla yow. Waaw, kon na leer, waxal ñeneen ñaseen yi mu dégg. Kon dàq nga ne day gis Yàlla.
Xam nga la laa saxal man? Xam nga la laa saxal, imaam?
Waaw.
Maanaam boo gisee ma laaj la jàng nga Laxdari yi, damaa bëgg imaam. Maanaam gis nga li nga nekk nii, su fekkee yow saxal nga ne yow imaam bu njëkk nekkoon ci lu baax, loolu yaa ko saxal. Loolu
ñëpp comme ñëpp rek, ku ne am nga jaar-jaar.
May ma rek, yow yaa ko saxal loolu. Doomu aadama bu ne xëy na am na jaar-jaar, loolu d'accord naa ko. Tuub nga, nga ne ci Yàlla ngay dellu, da ngay ñëw ci sunna ak alquran ak sunna ci ngay tënku. Ngel la waay imaam, bul tënku ci alquran ak sunna ba pare bët bu set nga fen lu ma 100 yéen ci internet bi. Xam nga mooy fen? Mooy wax loo xamul. Loolu fen la.
Xamul man wax lu ma xam dama koy wax de.
Déglu ma rek, bul dégg dara. Gis nga sa mbokk yi lay gembu ngay yéeg ci live yi, nañ fexe ba nañ lay jox texte ne la imaam boo éegatee ci live boo ne bàyyi sa wax nangam, ne leen mu ngi ca téere nangam. Loolu yomb na. Coono bi ngay def ci live yi, di wërantu ci live yi, imaam toogal tuuti nga jàng. Soo jàngee tuuti nga am loo wax, mais yow jànguloo, amoo loo wax, nga topp live
yi. Akamaa bëri lu ma wax ne, akamaa bëri lu ma wax. Akamaa bëri lu ma wax.
Léegi yow laaj naa la li nga wax fu ko bàyyi soo xamoo ko.
Waaw, déglu fii, déglu fii, déglu fii, déglu. Dama ne akamaa bëri li ma wax, ndax damaa gis ay secte yi nga xam ne Yàlla ko ngañ ci alxuraan.
Léegi loo mën a wax léegi, andi li nga mën a wax ñu waxtaan ci kon.
Waaw, déglul, damaa gis ay secte, ay secte, ay secte yoo xam ne Yàlla moo ko ngañ ci alxuraan, mu ne illa allazina farraqu diinahum wa kaanu shi'an lasta minhum fi shay'in. Neen ñi nga xam ne dañoo jël seen diine ñu def ko ay secte, ñii bàyyi julli, ñii bàyyi woor, ñii naan dañuy gis Yàlla, ñii naan ay yonent lañu, ñii naan dañuy bokkale ay ci bàmmeel, ñii naan dañuy jébbalu si nit, ñii naan benn salaatu fatiha moo gën bépp jaamu Yàlla, day tolloo alxuraan, moo gën alxuraan 6000 fois.
Loolu yaa ko firee.
Ñooñu noonu, ñooñu noonu, Ñooñu déglu.
ko firee noonu. Li nga wax yow léegi, li nga wax ni ban saar la nekk?
Waaw, mais déglu nag sooy.
Non, li nga wax ban saar la nekk?
Ci sourate Al Imran. Inna allazina farraqu diinahum wa kaanu shi'an Lasta minhum, ah.
ban borom xam-xam moo ko firee ni nga ko firee? Ban borom xam-xam moo ko firee ni nga ko firee nii? Ay ñii wax ne salaatul fatiha ak ñii wax naa nga.
Non, ma ne ñi nga xam ne dañoo jël seen diine divisé ko en secte, secte. Secte mooy ñi nga xam ne amuñu compréhension bu baax ci islam.
Aaya boobu dafa dëppoo ak hadis. Ban hadis la
Waaw, non, da ngay déglu aaya boobu, xam nga ma firi aaya boobu mu leer.
Mais aaya bi dafa dëppoo Hadis, non.
Yàlla di wax. Secte, loolu ngay déglu.
Waaw, dafa naag léegi yow yaay firi alquran wala yaag yenentu, kan moo ci gën a dégg alquran?
Waaw, déglul, alquran bi yéen bu ngeen si amul déglu saxaba yi, bu ngeen si amul déglu saxaba yi, di ngeen toog fi ngeen toog nii.
Waaw, léegi de
Ndax su ma laajee léegi la mooy wasila, su ma la laajee la mooy wasila léegi ngeen ne sa wasila mooy ngeen ne mooy Baay Ñas, te saxaba yi fi la wasila Baay Ñas.
Non, defal Mais lu alquran ko wax di.
Kan mooy sa wasila? Kan mooy sa wasila yow?
Baay.
Waaw, bi ngi noonu, yaa ngi ni amoo déglu saxaba yi.
Mais lu alquran ko wax di.
Non, amoo déglu saxaba yi.
Wasila du ab jëmm.
Non, mais loolu, mais léegi Léegi lan mooy wasila?
déglu saxaaba yi. Da ngeen am mauvaise compréhension ci texte Yàlla yi. Wasila bu ko Yàlla di wax mooy wasila maanaam benn téere. Waaw, da nga déglu rek.
Dama lay may, waa déglu, taxal, dama lay may 3 minutes nga wax lan mooy wasila, nga may ma ma wax lan mooy wasila, nit ñi déglu. Léegi bismillah.
Waaw, bismillah, macha Allah. Léegi Yàlla bu waxee wasila maanaam ci Alxuraan, maanaam na ngeen ko jaamu, ngeen topp yonentam, te ngeen sàkku wasila ci ngeen sàkku ay wasila. Maanaam wasila bu ñu ko waxee mooy ay jëf yoo xam ne da ngeen koy jëf mu leen di jegale seen boroom. Ndax leer na? Benn kitaabu tafsir bu wax que ni wasila maanaam jëmm lay firi. Boo ko amee nga andi ko fii, nga ne ma tel boroom xam-xam moo ko fëree wasila. Bu ma ne bu ma wax nag Baay Ñas, ndax ñoom fii lañ fekk islam bi ay di wàcc, saxaba yi ñoo ko fekkee. Saxaba yi seen déggin mi ñu am si Alxuraan la ci mboolem jullit war a am. Sinon rek da ngeen am mauvaise compréhension ci texte Yàlla yi. Ndax leer na?
Waaw.
Léegi maanaam léegi wasila ay jëf la yoo xam ne mooy tax nga jege sa boroom. Ndax Yàlla nee na sama jaam bi du deñ ci dama jege. Déglu fii, Yàlla nee na sama jaam bi du deñ ci dama jege, di def ay faratam ak naafilam, ba keroog may doon ay bëtam yi muy xoolee, doon ay noppam yi muy déggee, doon ay loxom yi muy laalee, doon ay tànkam yi muy doxee. Bu ko waxee loolu nekk du càgg ni yéen da ngeen Yàlla bi doon say bët, déedéet. Maanaam say bët yi dootul xool lu neexul Yàlla, sa nopp yi du déglu lu neexul Yàlla, say loxo du laal lu neexul Yàlla, say tànk du jug di dem ci lu neexul Yàlla. Kon nag wasila maanaam amul benn téere tafsir bu ko firee seen sëriñ si. Sëriñ lu am la, sëriñ maanaam mooy ki lay jàngal sa diine. Mais koo xam ne daf lay jàngal sa diine rek, moom du ñëw du jiitu yonent bi ak Yàlla. Yàlla moo ko tere ci Alxuraan: yaa allazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wa taqullaha, da ngeen ragal Yàlla, ndax moom kat ku tar la ci mbugal. Kon bu leen jiitu Yàlla ak yonentam. Maanaam ku ñëw sëriñ bi lay jàngal, moom war la jàngal loo xam ne yonent bi bàyyi ko fi. Par exemple salaatul fatihi, yonent bi bàyyi ko fi. Salaatul fatihi, seen sëriñ yi ngeen jàppee wasila ñoo leen ko jàngal ne si Yàlla la jógee, yoon si yonent bi la jógee. Loolu xam ngeen ne jugul si Yàlla, ndax diine Yàlla man na ba Yàlla wàcce ab aaya ba Imam Malik wax si Ixtisaam, bu ngeen demee volume 1 page 28, mi ngi fay wax ne bi aaya bi Yàlla wàccee, maanaam al yawma akmaltu lakum diinakum, bis depuis bis boobu képp ku def dara ci islam ne jàppee ko bidaa bu rafet, maanaam yow da ngaa ne yonent bi dafa trahir mission moom, da nga doyadal yonent bi. Te dañ gis ni tarixa yi moom ñoom ci loolu lañ nekk rek, ci ay mbir yu bees lañ nekk, ndax tarixa rek mbir mu bees la, ndax jamono Waaw, mais
Ok, léegi. d'accord, léegi non, maanaam yow génn nga mawduu bi bu yàgg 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 yàgg. Léegi nañ taxaw ci wasila. Xam nga Yàlla moo wax ne nañ ut wasila. Léegi nag yow d'accord nga ne wasila jëf la, yow yaa wax ne wasila jëf la.
Ay jëf la, ay jëf.
Léegi bàyyil man ma weddi la ci Alquran. Léegi nañ dem ci ñëwal, àndal ak man ci laaye ji, ñu dem ci mufassiroona yi. Wa in jaahadaaka ala an tusrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihima, waaye nag wa saahibhuma fi dunya maarufan wa tabih sabila man anaaba ilayya. Maanaam bul bokkaale ak Yàlla atta sa ñaari waajur suñ la dugalee ci bokkaale ak Yàlla, bu leen ci topp. Sufiyanke yi ñu ne ñaari waajur yooyu Yàlla wax, ñoom ñu labalaale ci sa waajur ci wàllu sëriñ, maanaam même sa sëriñ bu la digalee nga bokkaale ak Yàlla, bul ko topp ci bokkaale ak Yàlla, parce que bokkaale ak Yàlla duñ ci topp kenn. Mais nag nañ ànd ànd bu rafet. Yaa ngi may dégg? Ci ànd bu rafet boobu nag ñuy ànd, mu ne wattabia, na nga topp sabila man anaaba ilayya, yoonu ki nga xam ne moom dellusi na ci man.
Yoon ya.
Maanaam yoonu, waaw, na nga topp yoonam.
Yoon yooyu du yoon du
Waaw, may ma rek, may ma rek.
Waxul yoon
Waaw, may ma rek.
Du yoonu ay nit de, loolu ay yoonu Yàlla xàlli la, Yàlla xàlli.
Waa kii.
Maanaam ginnaaw bu mu
Imam, dama la, imam, bugguma laa couper, imam, damaa bëgg nga salviser toujours tout.
Waaw, mais booy lëndal tamit dama la koy leeral.
Non, mais salviser, non, bu ma paree ma bàyyi la nga wax.
Waaw, bismillah.
Ma paree ma bàyyi la nga wax. Dégg nga, léegi boo demee ci tafsiru, dégg nga, al muxtasar fi tafsir bi mu koy firi, dafa wax ne maanaam wattabi sabila man anaaba ay rajaa ilayya bi taati, mooy nanga ko topp ci lan? Yoonu topp Yàlla. Kon roy nit, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ci suñ jëmmi bopp moo ñu njëkk a wax ne wasila ñaar la. Bi ci njëkk mooy Alquran wala ñett. Ñaareel bi mooy yonentu Yàlla Muhammad. Yonentu Yàlla Muhammad wasila la, ndax Yàlla moo ñu wax ci Alquran ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Am ngeen ci yenentu royuwaay bu rafet. Yàlla moo ñu waxaat ci Alquran ne atiu llaha wa atiu rasul, topp leen yenentu. Kon kiñ la topploo nga def ko wasila, yenentu bi wasila ci ñun, Alquran wasila la ci ñun, yenentu wasila la ci ñun.
Waaw, mais
Léegi nit ku baax ku dellu ci Yàlla wasila la ci ñun. Donc kon wasila du jëf kese, waaye nit dana nekk wasila muy jëmm. Yenentu bi wasila la. Su fekkee da nga ko weddi, boo paree nga indi dalil. Alquran wasila la, soo ko weddee indi dalil. Sunna ci yenentu bi alayhi salaatu salaam wasila la, soo ko weddee indi dalil. Waxi bo jëfi borom xam-xam bu baax ak i waxam wasila la, soo ko weddee indi dalil. Yow bi nga déparé ci wasila rek, yow da ngaa indi laa yasaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili hatta uhibbuhu. Jaam bi du dëñ dama jege ci ay naafileem ba ma bëgg ko. Léegi nawaafil yi mu koy jege, fan la koy jëlee? Imma mu jëlee ko ci Alquran, imma mu jëlee ko ci hadis, imma mu jëlee ko mooy ci yenentu bi, imma mu jëlee ko ci sahaaba yi, imma mu jëlee ko ci al a'immatu, mooy borom xam-xam yu baax yi nga xam ne uute wuñ ak Yàlla, uute wuñ ak yenentu, uute wuñ ak Alquran. Nawaafil yooyu nag, jaam bi du dëñ dama jege, dama jege ba ma bëgg ko. Su ma ko bëggee, doon loxoom, loxo bi muy laalee, doon bët bi muy xoolee, doon tànk bi muy doxee. Léegi nag foofu laay taxawlu man, benn question laa lay laaj foofu. Koo xam ne Yàlla mooy sa bët, Yàlla mooy sa tànk, Yàlla mooy sa loxo, yow kan nga? Yow yaay kan yow? Léegi ñëwal, ubbil nga ñëw.
Maanaam jàmm bi delloo nee naa la sànq, firi naa la xadis bi, nee naa la du caaga ni Yàlla bu doonee say bët, maanaam yow Yàlla mooy bët yi ngay xool. Yàlla bët, maanaam bët yi ngay xool, du doo xool lu neexul Yàlla. Dama ne waxuma ne Yàlla mooy doon say bët, dama ne bët yooyu nga sa bët yooyu noonu day dem ba du xool lu neexul Yàlla.
Non, hadis, déedéet, hadis moom firiwul, hadis moo waxul loolu.
Non, loolu lay wax de, daa di kenn moo tax da ngeen am mauvaise compréhension ci texte yi, déglul.
Les kuntu non defal naa rek.
Atiwullah wabtahu ilayhi wasilatu. Atiwullah, ngeen jaamu Yàlla, ngeen topp Yàlla, te ngeen sàkku ab wasila. Wasila maanaam bu ñu ko waxee mooy leen jegeloo Yàlla.
Waaw, atiwullah wa atiwu rasul, léegi Non, atiwullah wa atiwu rasul mooy lan?
mooy jegeloo Yàlla. Ah, atiwullah wa atiwu rasul, da ngeen topp Yàlla, topp yonentam.
Waa léegi topp yonent bi mooy lan?
Topp yonent bi mooy nga topp ko ci risaala li ko Yàlla wàcc si moom.
Waa léegi lu tax ñu topp yonent bi? Yonent bi lan la ci ñun?
Mais doo topp jëmmam, doo topp jëmm bi. Maanaam li Yàlla wàcc si moom ngay topp, risaala bi.
Waa léegi la moo tax mu ne sallu kama ra'aytumuni usalli?
Wala maanaam léegi est-ce que moom léegi da nga koy booy julli da nga tax maanaam li mu jullee ngay jullee, waaw. Li mu
Waa léegi ni mu jullee, ni mu sëggee ngay sëggee. Kon Yonent bu sëggee ci jëmmam, yow nga sëgg ci sa xel, baax na.
Waaw, mais est-ce que ñëpp a ngi jullee li mu jullee? Mais est-ce que ñëpp ngi julli kon ni mu jullee? Déedéet.
Kii nu mu tuddati?
Ñëpp jullee kon mu jullee.
Imam, yàlla na la Yàlla gindi, delloo la.
Waaw, mais gindi kay bu ñu koy wax, yéen a koy ñaanal, ndax gindi ma moo tax ma nekk sunna. Ñàkk leen gindi moo tax ngeen nekk ci yoon nga xam ne branche yi nar a sànku la. Ndax yonent bi wax na ko, nee na islam dina diviser 73 branches, ñëpp safara lañ jëm moom ba mu des benn. Saxaaba yi ne ko ban mooy sauvé? Mu ne ñi nga xam ne dañoo des sama njàngale, mooy ak li ngeen nekk ni yéen.
Merci beaucoup.
Mais yéen ñi ngeen nekk ni nga xam ne nekku si woon. Saxaaba yi seen kër yi amoon ay photo. Saxaaba yi seen kër yi amoon ay photo.
Non, non, dafa déglu ma.
Boo toppoon risaala, bu ngeen toppoon risaala bi, ay photo.
Imam, bul Imam, bul tourner débat bi ci affaire photo, affaire nanga, bul tourner débat bi.
Topp leen risaala bi, risaala bi topp leen ko.
Non, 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 imam, nañ dem ci l'essentiel. Bul tourner débat bi ci mbiri photo. Bul tourner débat bi ci mbiri photo.
La secte yi ngeen nekk Ay tijaan.
noonu. Xoolal imam, léegi way ma, léegi maa ngi nga wanal mbooloo mi, defal nii sa néeg bi yëpp, defal nii fi nga nekk, wan ñu caméra bi ñu xool lépp.
Waaw, xaaral, xaaral, da ngeen bëgg xool, da ngeen bëgg visiter. Xaaral ma visiter la, xaaral ma jóg.
Waaw.
Bismillah, bismillah, tawakkaltu ala Allah, bismillah.
Léeg la romb nga, am na photo boo romb.
Non, damay def tour nga def, defal ndànk.
Billahi maa ngi xoolal.
Yóbbu ma grand écran, yóbbu ma grand écran.
Bu fekkee ne gëm nga yonentu Yàlla Muhammad te mooy dëgg ci yow, waneel. Su fekkee ne nag Nga Yàlla war mbooloo mi.
Def ma grand écran, def ma grand écran. Waaw, def ma grand écran.
Waa léegi ac non, mu ngi léegi photo boobu ci sa gannaaw.
Waaw, def ma grand écran, mu nga tax mën a gis.
Waa xaaral.
Waaw. Damay commencé Buntu baa ngi nii.
Def naa la grand écran.
Grand écran laa ko def.
Waaw, léegi
Grand écran.
Waaw, demal, demal.
Nu may demee?
Lii lan la? Lii lan la?
Nu may demee?
Non, lii lan la? Li sa gannaaw.
Yóbbu ma grand écran.
Non, wan ñu, yaa ngi grand écran léegi, wan ñu li sa gannaaw.
Maa ngi ci écran bu ndaw bi.
Non, yaa ngi ci grand écran bi léegi. Nit ñi
Wallahi maa ngi ci écran bu ndaw bi, wallahi maa ngi ci écran bu ndaw bi, man ak yow. Allo.
Xaaral ma wan la.
Yow ma grand écran.
Wallahi way ma, non, laajal gars yi ndax yaa ngi ci écran bu mag bi mu déet.
Eh gars yi, maa ngi ci écran bu mag bi, man écran bu ndaw laa gis sama bopp.
Ah, man de yóbbu naa la.
Non, nekkuma, gars yi dañuy non, nekkuma foofu.
Non, yóbbu yaa nga fa, am na ku ne waaw, gis nga.
Gars yi nee nañ non, gars yi nee nañ non.
Si, si, waaw, mu ngi nii, mu ngi nii.
Kii ne waaw, kii ne non.
Waaw, kon jeex na. Xoolal, mi ngi nii, xoolal, mi ngi nii, xoolal.
Ok, léegi wane.
Buntu saal baa ngi nii.
Loolu la, loolu la.
Waa, lii garab la, mi ngi nii, ay garab ak montagne, garab ak montagne.
Waaw, léegi ndax est-ce que du photo, ndax du photo?
Waaw, mais déglu rek. Waaw, da nga déglu. Garab la, dex.
Tey nga dee de yow.
Ay jardin mi ngi nii, xoolal, jardin la, ay jardin.
Waaw, léegi non, non, ndax du photo la, ndax du photo?
Lii montre la, lii montre la, xoolal montre.
Non, waxuma montre bi de.
Lii garab la, xoolal tableau bi, garab la, garab, garab.
Waaw, no génn, na génn bu baax.
Ay tur kursi la, ay tur kursi. Lii tableau buñ fenêtre, fenêtre, fenêtre. Lii porte, waaye porte kër, buntu kër. Ay château, château. Jeex na, jeex na, jeex na, jeex na. Waaw, léegi photo yi dagan na.
Lii photo la di.
Photo yi moo dagan, ay montagne, ay garab.
Waaw, léegi dama nag, léegi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam photo nit la wax, photo nit. Andil ma hadis bu
Photo bu am ruux, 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 ruux.
Waaw, indi ma.
Ay, déglu, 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 da ngay déglu rek bu baax. Da ngay déglu rek, da ngay déglu. Leer na ne photo yi leer na. Yow ay photo Baye Niass nga def. Yàlla nee na si beneen ak si beneen xadis, si beneen bi jottali ci benn xadis mu ne képp ki def reproduire photo ku am jëmm. Waaw, lii lañ tere, lii lañ tere yii. Da nga leen defalal ruu yomal xiyam ñu dox. Da nga leen defalal ruu yomal xiyam ñu dox. Est-ce que mu
Yow statue, yow statue nga, xaaral ma dimbale la, statue bokkut ak
Non, du statue de, photo la wax, suura, suura. Suura du statue, suura la wax, suura. Laa yadxulul malaayikatu baytan fii kalbun wala suura, maanaam kër gu am xaj bu ndaw ak photo. Xaj su seen xaj yu ndaw yooyu ngeen di si ko rey minu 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 ak photo yi nga xam ne dafa am ay jëmm, xam ne da nga si ñaan ay soxla yi Yàlla tere. Dellu dellu.
Yow, mais kan moo la wax fii dañ ciy ñaan suñu soxla?
Ah.
Ma ne kan moo la wax ñun dañuy ñaan soxla? Man ñaanuma soxla ci fii de.
Xaaral ma la, xaaral ma la, xaaral ma la, xaaral.
Non, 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 bul déedéet, wéy ma, non, non, bu fi indi ay yeneen.
Non, non, ko photo gars yi di ñaan.
Non, non, ma ne waaye loolu ñoo koy def, ñoom la concerné.
Voilà, bi noonu da ngeen ñaan kon da ngay xam ne da ngeen ñaan.
Waaw, dégg nga, dama nee naa la. Nee naa la.
Ñaan photo garab yi, damay yow di ñaan garab yi, damay ñaan garab yi. Est-ce que man naa yow ba bés di ñaan garab?
Léegi nag dañuy jaamu, xam nga, waaw, ma ne may ma.
Est-ce que naa yow di ñaan garab, garab gi naa ko ñaan?
Waaw, may ma, waaw, may ma léegi. Garab la ñuy ñaan di jaamu. Waa, léegi may ma léegi. Yow ñi ngay génne garab la ñuy ñaan. Léegi nag yow sa photo yi foofu ay garab ñoo fi nekk. Yow kay jaamu ko xërëm nga kon, yow suura garab.
Subhanallah.
Yow est-ce que ci garab yi ngay jaamu yow?
Ragalal Yàlla, jaamu ko xërëm yi mooy ñi ñaan.
Non, yow yaa ne, non, non, yow yaa ne gis nga ñuy ñaan ci garab. Te léegi yow suura garab nga def, yow kay garab ngay, yow garab
Non, dama ne am na, gis naa ñuy ñaan ci photo, photo, photo.
Ay garab.
Waaw, non, garab nga wax léegi, garab.
Photo ñi ni lañuy ñaan, photo ñi ni fii dee lañuy ñaan, ñi ni dee.
Garab, xoolal sama xale bi doom bu jigéen bi mu ne garab nga wax nag, imaam yooyu tamit.
Déedéet, déedéet, photo ñi ni dee la, photo ñi ni dee.
Wax nga garab gi, garab nga njëkk a wax.
Mais même ñeseen gis nañu teg benn bant nii di ko jaamu. Ñeseen yi. Vidéo baa ngi ci TikTok bi, benn bant.
Teg benn.
Baye Fall tam, Baye Fall tam am na benn bant bu ñuy raay. Yéen da ngeen di jaamu ay bant.
Waaw, mais loolu ñoom la concerné.
Ñeseen ñu ngi koy def, Baye Fall ñu ngi koy def.
Non, mais xam nga man, xam nga wax naa
la garaw Cheikh Fall.
Xam-xam la. Yow wax nga ne léegi dama lay laaj ndax amut ci wahabis yi, maanaam ñoo xam dañuy wax ne alquran ak sunna la ñuy dund ba pare mel di mel yeneen melokaan. Am na jamono bi yàgg, jamono bi passé na le, dooroon ngeen fi Alpha yoonu Maroc, Alpha wi. Gars yi mujj gi wahabis yi ne nañ ko non, non, Alpha waaw dafa Alpha nangam, mais pourtant Alpha dafay gëm ne moom ku jub la na sa sariya, ndax Yàlla dafa santaane lu bon, digal ko ñenn ñi, tere ko ñenn ñi. Xoola, xoola, leela la, leela la.
Da ngay déglu, da ngay déglu, da ngay déglu.
Leela la, leela la, leela la.
Waaw, xaaral ma leeral, xaaral.
Leela la.
Maanaam dañuy wax.
Non, yow kon ay garab, ay statue ngay jaamu, ay garab.
Waaw, déglu, maanaam cheikh bi, déglul, maanaam bàyyi bu ngeen fekkee ci bokkaale, di leen ko dire, di leen ko tere, ngeen ñuy waxal ay kawteef ak ñambalaan.
Non, non, ñun bokkaale wuñ. Wax Man damaa bëgg dafa nànk léegi, imaam.
Non, si, si, da ngeen di bokkaale. Ndax dem nañ sax ne dem nañ ba ne Dem nañ ba ne bàmmeelu Baay Ñas boo fa demee, yére bi moo fa nekk, yére bi, mais Baay Ñas nekku fa.
Léegi may ma.
Dégg nga loolu, dégg nga loolu?
Loolu mooy lan?
Ñu ne Baay Ñas boo demee ci bàmmeelam moom nekku fa, yére bi moo fa nekk, yére bi.
Waaw, léegi loolu mooy lan?
Ñu ne yére bi moo nekk ci bàmmeel.
Léegi yow beneen bàmmeel boo dem lu fa nekk lu dul yére ba? Lu tax nga ne yére ba moo fa nekk?
yére Yére ban yére?
Yére mooy jëmm rek.
De mais
Jëmm mooy yére.
Da ngeen ne Baay Ñas nekku fa, ngeen da ngeen ne Baay Ñas nekku fa, yére.
Ah, ñun ñoo wax loolu.
Yéen a wax loolu. Lu ne ngeen wax.
Loolu de xaw ma ko waaye, xaw ma ko waaye waxu dëgg de.
Yéen a ko wax, wallaahi yéen a ko wax.
Waxu dëgg. Kan moo ko wax?
Maa ngi gis Yàlla yor seen rouge loxoom, yéen a ko wax.
Waaw, léegi andil ma, andil ma ana sa dalil ku ko wax, andil ma ki ko wax.
Ah, bi dama jëli vidéo bi.
Waaw, acca jëli ko andi.
Waaw, acca bisimilah. Léegi mbokk yi ñu nekk ci toog bi, yónnee leen ma ko, man ma tegal ko léegi. Ba mu ne ma tegal leen seen.
Waaw, acca na ñëw.
Waaw, man am naa sax vidéo boo xam ne ñu ne Baay Ñas nee na ku am doom moo la may doom, ku dee moo la rey, ku am wërsëg mu wax Yàlla yokkal ko wala wàññil ko.
Waaye loolu Baay Ñas waxu ko moom.
Ma tegal la ko, ay biir lay wax de, ay biir di ko firi.
Waaw, ma ne.
Ay biir lay wax di ko firi.
Waaw, léegi da ngay
Sang Njaay toog, Sang Njaay mi ngi toog, xanaa Sang Njaay du sëriñ?
Non, non, da ngay dellu, non bu
Sang Njaay ne ko bàyyi li nga wax, wax ko noppi, wax ko loolu de. Dafa toog di xubalu ko.
Mais lam firi moom bay Waaw.
Wax ko noppil de, Sang Ndiaye ngi toog, wax ko Noppi.
Dafa nàkk rek bay li mu wax moom ak lim firi du benn. Baye Niass moom waxul loolu.
Waaw, Sang Ndiaye arrêté wu ko.
Waaw, loolu diggante moom Sang Ndiaye la, loolu demal nga wax.
Waaw, Sang Ndiaye xanaa du nekk si fawdu bi, man moo nekk si fawdu bi.
Non, loolu demal nga wax ko ñoom.
Ah, du ma fi toogal Baye.
Non, loolu woy ma xam nga man.
Sang Ndiaye du ma fi toogal Baye.
Woy ma, man kii moo ma fi tax a ne kii.
Ah waaw, kon affaire doy na waar, kon seen diine gi jaxasoo na.
Woy ma kii Gis nga kii.
Seen diine gi jaxasoo na de, même Aïda Diallo kenn du ko noppiloo. Aïda Diallo neen du Waaw, seen diine gi jaxasoo na de.
May ma 2 minutes, may ma deux minutes.
Aïda Diallo mun na xaar noppi mu bañ.
Waaw, léegi may ma tuuti rek.
Aïda Diallo dañ ko noppi mu bañ, neen day fecc.
Waaw, may ma tuuti rek.
Nee na kenn du ko tere dukkat.
Imam, gis nga man kii moo ma dugal ci yéen.
Parce que Waaw.
Maanaam kii dafa set wecci. Kii ku jub la, ku baax la, ku digle njub la, ku digle mbaax la. Kii wax na ci làmmiñam nit ñi dégg, mu wax ci jëfam nit ñi dégg, mu wax bind ci xalimbaam nit ñi gis. Nee na man digaluma nit ñi lu dul ñu ragal Yàlla ci lu feeñ ak li nëbbu, digaluma nit ñi lu dul ñu respecté jullit juróom, digaluma nit ñi lu dul ñu sax ci njub, dégg nga, bàyyi li Yàlla tere, def li Yàlla santaane. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi may déglu man bàyyi lii moom ngay sa soxla, lii rek lay nekk. Koo xam ne nag dégluwoo ma, man duma borom jaasi. Lii bindu Baay Ñas la, mu ngi ci Jawaahiru Rasaayil, volume première xaaj bi, ci page 40, risaala 10. Man kii laay wax, man waxuma ñeneen ñi nga xam ne ay dof lañ. Yow bu dee xam nga ma, yow xam nga ne man, yow ñi ngay wax noonu ñu ci bëri dama leen di attaqué, di leen wax ne lii ngeen wax bàyyi waxu ko. Kon Man dugg ci affaire caaxaan.
Macha Allah. Léegi Léegi si attaqué woon nga mun Munjir Ñas.
Bu fekkee am nga, may ma rek, bu fekkee am nga fu
Munjir Ñas ndax attaqué woon nga ko Munjir Ñas? Doomu bàyyi la de Munjir Ñas.
Su fekkee am nga fu Baye juumee, fekkee am nga fu Baye Ñas juumee, indi ma ko ma
Waaw, déglu rek. Waaw, déglu ma, déglu ma. Munjir Ñas si attaqué woon nga ko Munjir Ñas?
Kuy Munsir Ñas?
Waaw, doomu Baye Ñas bi.
Munsir?
Waaw.
Non, Baye doom nu lu ma waxoon.
Moom mu ne Baye nee na mooy muraad mooy Yàlla, mooy ki ñu wër, mooy muraad mooy Yàlla.
Non, kooku du Munsir de.
Mu tudd doomu Baye Ñas la kooku.
Nasir.
Nasir, waaw, Nasir, waaw.
Waaw, mooy muraad, waaw.
Waaw, mooy muraad mooy Yàlla, mooy ki ñuy wër mooy Yàlla.
Waaw, mooy muraad, muraad la wax.
Waaw, mooy muraad mooy Yàlla, li la ko waxee fii, li la ko firi.
Déedéet, muraad rek firiwul Yàlla di.
Nee na mooy Yàlla de, mooy muraad mooy Yàlla. Kon da ngay daw, da ngay daw rek. Waa léegi Baye Ñas nee na tamit, waa déglu, Baye Ñas tam nee na ku ko gis bëgg ko, waa da nga ko gis bëgg da nga dugg àjjana.
Waaw, loolu mën naa koo layal moom.
Waaw, léegi ko bisimilah, ñu déglu.
Waaw kay, xaaral ma delloo la ci petit écran.
Nekk maa ngi petit écran, ma ngi petit écran laa nekk.
Non, maa ngi la defoon ci grand écran bi. Léegi bàyyil ma layal loolu. Xam nga lan laa bëgg, imam?
Waaw.
Maanaam débat, li ma gën a neex ci débat mooy nga wax. Man damaa wax ne ku am lu la jaaxal ci bay ci bàyyi wax ko. Bàyyi moo ne: wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannatil xuldi bila bu'taani. Képp ku ma bëgg, képp ku ma gis, maanaam da nga dugg aljanna. Loolu waxu Baay la. Noir sur blanc. Képp koo dajeet mu ne la Baye Niass waxut ko, moom waxut dëgg, Baye Niass a ko wax. Léegi nag wax ji yow daf laa jaaxal. Baye wax ji waxam, waxu Baye Niass mooy firi waxu Baye Niass. Léegi premièrement dañuy dellu ci waxu Baye. Suñ delloo ci waxu Baye moom mu firil ñu wax jooju mooy lan, lan la tuddee gis ak lan la tuddee bëgg. Ñu dellu ci langue arabe, parce que Baye waxut ko ci olof, arabe la ko wax. Arabe yi lan lañ tuddee mbëggeel, lan lañ tuddee gis. Ñu doog a dellu nag ci alquran, ci hadisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alquran. Su fekkee ne man la Baye wax amal naa ko lay, soo nangoo la Baye wax dëgg la, boo bañee la Baye wax dëgg la. Su fekkee amaluma ko lay nag, man maay d'accord ne kon man sama sëriñ dafa juum, te man sama sëriñ moom du juum.
Ah.
Léegi awalan nañ départ ci bindu Baye.
Xaaru nit eh, defal ndànk, defal ndànk, taxawal foofu. Su sëriñ juum.
Non.
Kulli bani adama xataahu wa xayru xataa'ina tawaabuun. Xanaa doomu adama.
Ah gañ.
Ah, lu wax nga ne juum.
Waaye kullu nekk.
D'accord, waxal da ngaa juum, waxal da ngaa juum.
Non, juumuma de.
Ah, kulli bani adama, da ngay weddi aaya, da ngay weddi xadis. Kulli bani adama xataahu wa xayru xataa'ina tawaabuun, da ngay weddi xadis.
Léegi ndax
léegi non, nañ taxaw fi ba pare, nañ taxaw ci xadis bi ba pare, nañ taxaw fi juum, nañ juum, nañ taxaw foofu. Pourquoi nga ne du juum tamit doomu adama?
Waa léegi déglu ma
Yàlla te Yàlla jotale yonent bi yëpp doomu adama day juum, yow nga ne du juum, pourquoi foo teg loolu?
Waa léegi da ngay déglu, déglu rek, bul tourné waat débat bi. Maanaam kullu yëpp labalut. Yow boo saxalee la kullu shay'in haalikun ilaa wajhu, yonent bi sallallahu Yàlla dafa wax ci alquran ne kullu shay'in shay'u dafa labal lépp, ne lépp mbir dana xalaku ba mu des jëmmam ji. Fii nga taxaw ne àjjana ak safara du fi jógee. Kon yow àjjana, kon yow kulli gi, waa may ma rek, kulli gi labaloo ko. Su fekkoon ne labal nga kulli gi daal. Beneen bi, kullu bidaatin dalaala, kullu boobu labaloo ko, parce que yow leer na leer Yàlla tubooy ji nga sol bidaa la. Yonent bi daawu sol tubooy.
Xool la daan def.
Mais li may di li may xam.
Waaye biñ ko waxee da ngeen wax ne bidaa ci l'islam ngeen wax, kon kullu googu labalut. Mais bul détourner débat bi, déglu ma rek.
Déedéet, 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 dañuy taxaw si kullu bi de.
May ma ma tontu ko.
Dañuy taxaw, dafa am kullu am, dafa am kullu boo xam ne am la, lépp lay labal. Am na kullu boo xam ne lépp lay labal. Comme par exemple Yàlla bu waxee ne kulli bani adama xataahu, benn doomu adama génnu si, ñëppay juum.
Léegi Kan moo la wax loolu ne lépp lay lebal yow?
Lépp lay yebal, lépp bépp kulli bani.
Léegi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay def bàkkaar.
Même Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juum na, Yàlla rectifié ko. Mais juum ci risaala, mais du juum ci risaala, juum ci risaala li Yàlla wàcc si juum.
Waaye Xataa ma ne xataa firiwul njuumte de, xataa kullu bani
Xataahu day def bàkkaar, day firi njuumte, bàkkaar day firi njuumte ci
Waaw, déglu rek, waaw, déglu rek, baat bi li muy firi mooy Baat bi li muy firi, waaw, déglu rek.
bàkkaar yoon def bàkkaar bu mag, mais dañ def bàkkaar sew. Duñ def bàkkaar bu mag, mais dañ def bàkkaar sew.
Déglu rek, déglu rek.
Loolu seen njuumte, mais duñ def bàkkaar bu mag.
Baat bi li muy firi, may ma rek, baat bi li muy firi mooy doomu aadama yëpp dañuy def bàkkaar.
Waaw.
Ki gën ci ñiy def bàkkaar mooy kii tuub.
Waaw, mais du Day firi, mais day firi bàkkaar.
Ndax yonent bi daa def bàkkaar? Yonent bi daa def bàkkaar?
Mais déglu fii, dama ne.
Non. Non, question, yonent bi day def bàkkaar wala déedéet?
Baat bi
Wala
Waaw, déglu fii, ma ne déglu fii, damay déglu nag, bu ma profité, damay déglu.
De profité ma la de.
Dama ne la dama ne la Yonent doon def ay bàkkaar sew, bàkkaar sew.
Question la, ndax yonent bi day def bàkkaar? Yonent Moom
Pixel pixel. Maanaam bi mu bëggee tere boppam lem, ginnaaw bi ko soxna yi waxee, Yàlla dafa wàcce suura taw taqrim, suura taqrim.
Yonent bi
Yàlla di wàcce, déglu fii, Yàlla nga ko da ngay xaraamal loo xam ne dama ko daganal. Déglu fii, déglu fii, déglu fii. Bu demee suuratul taqrim bi yonent bi, Yàlla di wax ak moom ndax naka noonu da ngay tere loo xam ne dama ko daganal man Yàlla. Loolu njuumte yonent bi la woon, dafa doon tere boppam lem, dafa doon dootul lekk lem. Bi mu demee ci maanaam am benn comportement ak gumba gi nga xam ne dafa ñëwoon ak notable yi, Yàlla dafa wàcc moom suuraat Abasa, ne ko lii bu ko defati. Kon ay njuumte Ay njuumte yu sew la.
Loolu bàkkaar de. Bàkkaar de.
Yàlla ko si jéggal, da ko si jéggal. Mais seen sëriñ ay njuumte yu potaal.
Yonent bi yonent bi day def bàkkaar, yow yaa yow yaa saxal ne yonent bi def ko bàkkaar la.
Dama ne ay bàkkaar yu sew lañu def, bàkkaar yu sew la, pixel boo xam ne dañ koy def léegi, tuub léegi, Yàlla jégal leen léegi. Maam Adama def na ko, maam Adama laal na garab.
Léegi nag yow da ngaa weddi Alxuraan, yow da ngaa weddi yonent bi, yonent bi maasuum la.
Déedéet, bu ma dugal si bàkkaar yu mag de.
Yonent bi déglu Maasuum ci def bàkkaar.
Yonent bi def bàkkaar yu mag, dañ see set. Yonent bi avant Yàlla di ko yónni sax du daawul def bàkkaar. Avant Yàlla di ko yónni sax, avant mi nekk yonent sax, daawul def bàkkaar. Dafa fekk waa Màkk ñuy bokkaale, moom daawul bokkaale. Fekk na waa Màkk ñu naan sàngara, daawul naan sàngara, daawul def bàkkaar yu mag. Yonent bi avant Yàlla di ko yónni mës a def bàkkaar yu mag, bay def bàkkaar bay ba ko Yàlla yónni mi def ay bàkkaar yu mag. Yonent yëpp a set ci bàkkaar yu mag. Mais maanaam ku dul yonent da ngay def bàkkaar yu mag. Képp ku dul yonent laa wax, da ngay tàbbi ci bàkkaar yu mag. Ndax leer na kon il faut ngeen xam loolu. Mais nag kulli bani adama xataahu wa xayru xataa'iina tawaabuun, bu ko Yàlla di wax, Baay Ñas mi ngi ci biir, Sëñ Tuubaa mi ngi ci biir, Maodo Malick mi ngi ci biir, ñëpp a ngi ci biir.
Déglu ma ne. Waaw, déglu rek. Yow léegi yow yaa saxal ne yonent bi dafay def bàkkaar, loolu moom yaa ko saxal, d'accord. Léegi Waaw, may ma rek.
Pixel, pixel, pixel.
Non, may ma, may ma. Yow xam nga lii xamal na ma ne ma yow maanaam imam, lii xamal na ma ne yow waroo wax ci diina. Imam, est-ce que mokkal nga Fatiha? Imam, est-ce que mokkal nga Fatiha?
Waaw, mais déglu fii.
Te digganteeg Yàlla, imam, est-ce que mokkal nga Fatiha?
Waaw, bismillah.
Tëri, tëri Fatiha.
Aka baa mokkal Fatiha.
Tëri ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
مستقيم. Siraata mustaqim fan la am? Siraata mustaqim.
آمين.
Non, siraata mustaqim nga wax.
Non, mais صراط الذين أنعمت عليهم.
Non, siraata.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط المستقيم.
صراط
اهدنا الصراط المستقيم. صراط، déglu. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم nag mooy yoon mi nga xam ne sa saxaaba yi nekkoon. Yoonu saxaaba yi mooy yoon bi Yàlla gërëm. Siraatal lazina an'amta alayhim, maanaam ci ñi nga xam ne dañuy tàngal xolu Yàlla, mooy Baay Faal yi ak Laayeen yi ak ñeneen ñi.
Léegi.
Ñi égaré wu mooy ñi nga xam ne dañoo réer di jaxase.
Waa léegi imam, Waa imam.
jël diina Yàlla gi di bidaa. Waaw.
Imam. Léegi wéy ma, non, kontaan naa ci yow na, parce que maa li ma gën a neex ci yow mooy maanaam saar bi ni sa baat bi ni mu neexee. Non imam, jàmbaar nga. Non, wéy ma, non, jàmbaar nga, gars yi dañ lay mooy jàmbaar nga.
Damay corriger, corriger, corriger.
Damay corriger fàtte bi, corriger
Non, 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 mustahim gi rek. Non, mustahim gi rek laa doon corriger, mais Donc léegi.
mustahim laa wax. Waxuma xiin Waxuma xiin de.
waaw, léegi nañ continuer. Léegi.
Mustahim laa wax.
Waaw, d'accord, léegi imam.
Xiim. Waaw.
Léegi damaa bëgg ñu continuer ci waxtaan. Léegi dafa am laaj boo ma laajoon. Damaa bëgg nga may ma ma tontu ko, parce que il faut ñu respecter ñi nga xam ne ñu ngi ci live bi di ñu seetaan. Il faut ñu comprendre que
Oo leen ma bàyyi ba mu xaddam bi na tëb live am boobu mu ñëw fii. Mu xaddam bi na moom na ñëw fii sax, imam ne ko imam na ñëw sa kër imam.
Non, bàyyi moom, bàyyi
Ne la ko ñëw.
Ma xam nga fii yow rek yaa fi dugg, xam nga lu tax? Sa ponkali kenn du fi ñëw. Sa ponkali kenn du fi ñëw, ñooñ dof nañ de, que xaw ma ni ko gars yi di waxee, maanaam golo xam na kër gu bëri xaj. Sa gars yi duñ fi ñëw de, bu leen séentu fii.
Oo leen mu xaddam bi, ne ko ñëw fii. Kii ñëw ne fekk ci ko, na ñëw fekk ci ko tey. Waaw, amul.
Bu defee demande rek.
Amul toog England, dama la oo mu xaddam mu ñëw fii. Dama la oo mu xaddam mu ñëw. Voilà. Na wàcce na ko mu ñëw fii.
Ok, léegi.
Imam, asalaamaaleykum.
Léegi ma ne.
May ma
Déglu ko, déglu ko.
Léegi dama bëgg ñu delluwaat ci débat bi, parce que yow dama dégg nga ne Baye du juum. Léegi foofu laa bëggoon ñu taxaw fa, ñu leeral loolu incha Allah balaa ñu indi keneen, parce que Yàlla nee na bépp doomu aadama day juum, te yow boo taxawee nga ne Baye Niass du juum, man loolu dafay xaw a lënt sama bopp. Léegi loolu laa bëggoon nga leeral ma loolu foo ko teg incha Allah.
Wala ana mu xaddam bi tëj na wala FM bi wala tëju ko? Ah, England.
Baye, n'est-ce pas, yaa ngi may dégg?
Imam, imam, yaa ngi wut ndimbal de, imam.
Non,
non, dama bëgg mu ñëw fii mu leeral affaire rek.
Mosuma laa gis ci benn live ngay wut ndimbal nag.
Kii kat Adama, kii Adama, kii Xaadim Xuraan. Waa, jël Xaadim Xuraan.
Léegi man Loolu rek laay laaj.
jël Xaadim Xuraan. Tey mu leer, jël Xaadim Xuraan.
Wala nga jël Xaadim. Léegi sama question yi du bëgg léegi ngeen taxaw si, parce que da nga yow da nga ne Baye Niass du juum, te Yàlla ne bépp doomu
Ok, waaw, léegi xam nga, waaw, d'accord, léegi xam nga lu tax ma wax loolu.
Waaw, léegi nag soo ma koy leer rek ma jox aaya
Non, ma rek. Non, Baye li mu wax dafa leer. Ci waxam laa mun a tënku pour tontu la. Alquranul karim, Yàlla am na ay jaam yu baax, jaam ñoo xam ne suñ borom moo leen sàmmal boppam. Jaam ñooñu nag suñ borom sàmmal boppam, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy seen njiit ñoom ñëpp. Amul benn yonentu boo xam ne liñ tuddee njuumte te mbokk mi di ko wax léegi ab yonentu du ko def, ndax moom moo saxal ne yonentu bi day jëf bàkkaar te baatu njuumte gi mu doon wax Doon wax.
bu dugal de.
Baye Niass moo wax ne, waa déglu ma rek, non, yow yaa ko wax. Baye Niass moo wax ne wasaana ilahi nafsi dahra laa ura amilu ila ma laysa fi sar'in jaisa. Loolu waxu Baye la. Baye moo ne Yàlla ñoŋal na suma bakkan bi, man Alaaji Ibrahima Niass, lu jamono yàgg-yàgg doo gis mukk suma bakkan nit jàmma ci sariha, te lépp lu sariha yi tere boo ko defee rek njuumte googu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax. Wala maay biñ firee lettre bi te mbokk mii loolu wax, nee na yonent bi doon def bàkkaar. Ñun liñ jàpp mooy Baye moo wax lii, kon li Baye wax ñun gëm nañ ko. Léegi nag mu des yow mi d'accord ne yow Baye Niass dafay juum, yow léegi nga indil ñu lan mooy njuumte Baye Niass.
Waa léegi.
Ndax dégg nga wax bi?
Waa léegi dégg naa la. Léegi man li ma laaj dama ni parce que Yàlla suñu borom nee na bépp doomu aadama, képp koo xam ne doomu aadama da ngay juum.
Fan la Yàlla wax loolu?
Waa, xaarale, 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 waa xaaral, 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 xaaral.
Non, non, fan la Yàlla wax loolu?
Non, te ngaa bàyyi ma wax la, xam bi nga sànq may wax dama laa déglu.
Non, waxal, non, waxal fi Yàlla. Non, da nga ne Yàlla wax, fu ko Yàlla wax? Yàlla moom bu waxee alquran la wala hadisu qudsi, fan la ko Yàlla wax?
Mën naa wax wala ma xaar ba nga pare.
Non, waxal fu ko Yàlla wax laa la laaj.
Waaw, te ngaa bàyyi ma daaneel rek incha Allah.
Aca ñëwal.
Waaw, léegi li ma lay wax yow xam nga ko, xam naa ko, keneen ñëpp xam nañ ko. Léegi man li may laaj, waxi Baye Niass, waaw, noo xaaral, xaaral rek, waxi Baye Niass yooyu wax.
Déedéet, doo dem de, doo dem de, wala nga wax ne da ngaa juum, da nga ne Yàllaa wax, fan la ko Yàlla wax?
Xam nga fu mu toll nii bëggoo mbir mi avancé. Parce que
Non, non, fan la ko Yàlla wax? Bëgg naa mbir mi avancé de, da ngaa tuumaal Yàlla.
Xaaral.
Da nga ne Yàlla wax, fu Yàlla wax? Andil ma aaya bi. Maanaam seen problème mooy yéen xàmmewu leen aaya, xàmmewu leen aaya alquran ak hadis. Loolu mooy seen problème.
Waaw, bismillah.
Waaw, non.
La nga wax England, dama amoon appel, dama amoon appel, lan la wax? England, lan la wax?
Dama ne
Daf ne Yàlla moo ne doomi aadama yëpp dañuy juum, ma ne ko fu ko Yàlla wax?
Non, mais bu ko Yàlla, bu ko yonent bi waxee, Yàlla ko wax, bu ko yonent bi, Yàlla moo ko garantir. Yonent bi moo ko wax, mais Yàlla ko wax. Yàlla moo ko yonent bi.
Loolu foofu laa bëggoon a ñëw
Léegi kon hadis, léegi hadis waxu Yàlla la.
Hadis am na kay, yonent bi moo ko wax, mais Yàlla ko wax.
Non, da léegi hadis waxu Yàlla la.
Léegi ma jël man ay
Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Il faut mu nekk xadis bu wér.
Jël naa ci yow.
Il faut mu nekk xadis bu saxiix.
Waa léegi
Non,
borom dëgëral xadis bu wér la.
waa léegi doo may doo may ma développé rek.
Yow waxu Yàlla la.
Jël naa ci yow Yow wahabis, yow yaa wax ne Yàlla day def, yonent bi day def ay bàkkaar. Yow yaa wax ne waxi Hadis alquran la, yow yaa ko wax.
wax du loolu.
Bu jaxase, bu jaxase laay waay sax waay, laay bi ngay jaxase. Man ne yow def ay njuumte.
Non, hadis
Njuumte dañ koy def léegi. Yonent bu ñu juumee léegi dañuy jégalu léegi, Yàlla jégal leen léegi. Njuumte yooyu dañuy wax seen njuumte. Mais yéen maanaam bokkul ak njuumte mag ñi.
Yow léegi
Mag ñi seen biir jàngale lañ juum, seen biir jàngale lañ juum.
Baye, yow nango ni yonent bi doxee du bànneexu bakkanam, nango loolu, nango woo loolu? Baye, nango ni yonent bi du wax Yàllaa ko wax loo si diine?
Non, déglu ma, bul jaxase, maanaam da nga ne Yàlla, déglu ma rek.
Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Waaw.
Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Li nga bëgg a langaamu li nga bëgg a wax.
Xam nga xam nga mooy mandute.
Loolu lu wax maa ko wax, maa ko wax.
Léegi li nga bëgg a langaamu.
Non, même tuuti. Xam nga la mooy mandute? Xam nga la mooy mandute? Fii dafa am lu ñu tuddee hadisul qudsi, am lu ñu tuddee hadisul nabawi, am lu ñuy tuddee alquran. Yaa ngi may dégg? Donc bu fekkee dañoo bëgg a teg ci ne maanaam yenentu du wax ci bànneexu bakkanam, kon lu wax waxu Yàlla la, hadis du alquran. Damaa bëgg maanaam bu ngeen xamul dara ngeen dem jëli seen borom xam-xam yi ñu ñëw. Man sama live du nit day ñëw di wax di parti parti ma lay bàyyi, du ma coupé kenn nag, mais xam-xam ngay wax, munoo wax xam-xam nga jëli kii la mag comme ni imam def.
Waaye jël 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 xaadim Alxuraan.
Xam-xam mu oo ay.
Waaw, jël xaadim Alxuraan, xaadim Alxuraan ñëw na. Wala xaadim Alxuraan ñëw na, jël xaadim Alxuraan.
Waaw.
Léegi d'accord, man li may wax man li may wax
Da ngaa soxla borom xam-xam, jël xaadim Alxuraan wala nga ragal borom xam-xam yi. Am na borom xam-xam jël ko.
Imam, xaaral, man li may wax Li ngay wax ak man li may wax loolu jarul xam-xam bu sori.
Danaa ko jël, xaaral ba ma
Loolu amul problème, maanaam njuumte la rek.
Parce que yow da nga ni Baye Niass du juum.
juum ne Yàlla ko wax, mais Xadis la fekk waxu Yàlla te waxu yonent bi waxu Yàlla la. Bu dee lu jub la, lu bu dee lu dëgg la, Yàllaa ko wax, parce que yonent bi du wax waxu boppam, lu mu wax Yàlla ko wax loo. Mais nag xadis la, da nga koy différence sax alxuraan. Voilà, bu ñu la waxee aaya bi doo andi aaya, da nga xadis ngay andi. Kon mais bien vrai que yonent bi lu mu wax Yàllaa ko wax, mais garaawul, xaaral xaaral, ñu yëgal xaadimal Alxuraan.
li ma koy laaj
Yëgal xaadimal Alxuraan.
Waaw, léegi na xaar bi na léegi man li ma koy laaj loolu jarul xam-xam bu sori. Li ma lay laaj jarul xam-xam bu sori. Dama ni yow mi ne Baye Niass du juum, te yonent bi nee na bépp doomu aadama day juum, te nangoo ne yonent bi du waxee si bànneexu bakkanam, lu mu wax Yàllaa ko wax mu jot li ñu ko. Léegi yow fan nga sukkandiku ba ni Baye Niass du juum? Man loolu léegi laay laaj, nga nil ma si aaya wala hadis, loolu kese la, du leneen, incha Allah.
Ok, xam nga angalam balil insaanu ala nafsi basira, loolu alquran la wala du alquran? Doomu aadama moo gën a xam boppam, Yàllaa ko wax te Yàlla du fen. Kon Baye Niass moo ma gën a xam boppam. Ma ne la Baye nee na wasaana ilahi nafsiya dahara laa ura amilu ila ma laysa fi sar'in jaisa. Yàlla ñoŋal na suma bakkan, man Cheikh Ibrahima, sama giiru dundu duma def lu sariya daganalut. Bu dee fen, sariya daf ko dagal, loolu bàkkaar la. Su dee mooy Yàlla, sariya daf ko. Baye Niass mooy Yàlla, diglewut mooy Yàlla, sariya amut fenn fu mu jam Baye Niass amut. Lii nag xataa una googu ñuy wax, maanaam njuumte googu, hadis bi mu andi moom mooy kullu ibnu aadama xataa u, xataa boobu noonu mooy Yàlla. Baye Niass nee na moom mosta mooy Yàlla. Mais léegi lu ngeen bëggati? Ban dalil nga bëgg?
Njuumte la, njuumte mun na doon bàkkaar, mun na doon ay
Xaar, imam, xaar, imam, xaar. Léegi yonent bi nee na
njuumte mun na doon bàkkaar, mun na doon jàng sa njàngale.
Yow
Xam nga lan lañ firee hadis bi? Déglu ma. Maanaam anna kulla insanin yaqa fi zanbi wal xata, bépp doomu aadama day tàbbi ci bakkaar. Loolu la hadis bi firi.
Waaw, njuumte bàkkaar yi doon des fois.
Baye Niass tàbbiwul ci bakkaar.
Waaw, mais maanaam Baye Niass
Léegi nag kullu
am na ñu koy waxal 75 jabar, loolu am na ko la am woon, waaye dafa ndànk.
Kulli bi labaloon yeneen Yàlla
Non, xaaral, dañ ko doon, maanaam xam nga wóoruma nag, déglu ma, wóoruma. Dama dégg ñu ne Baye Niass amoon na 75 jabar, ndax loolu dëgg la? Dama ko dégg nag, wóoruma.
Loolu amul.
Amul.
Non, loolu amul.
Amul de, ah.
Déedéet.
Ay imam, loolu débat imam, nañ taxaw si njuumte bi, Baye.
Loolu ndax loolu njuumte la quoi. Léegi kon yégal na xaadim Alxuraan mu gën ko leeral.
Li nga wax nii.
Waaye léegi da nga soxla borom xam-xam léegi nag, xaaral, indi
Léegi est-ce que Baye léegi xaaral, waaw, na yëgal xaaral fekk.
Yégal na, dama daan yégal xaadim Alxuraan quoi, franchement.
Mais wax leen ba pare rek.
Moom du si tontu.
Yéen yàkkamti ngeen wallu de, yàkkamti ngeen wallu de xaadim
Non, da nga ne yégal borom xam-xam.
Déedéet, parce que dama xam liñ lay laaj nii mënoo koo tontu.
Mënoo ko tontoo ba di wiiri wiiri.
Mënoo ko tontu parce que li ngay tontu ak li laaj.
Ah, gars yi am na de, gars yi neen 75 jabar am na de, am na ko dëggal suuf de.
Da ngeen dee de, non, loolu amul.
Loolu beneen débat la. Ma ni yow liñ lay laaj nii mënoo koo tontu.
Parce que dëggal suuf de.
Ne bépp doomu aadama day juum, su yow boo bëggee taxaw nga ni Baye Niass ne si ay mbindam du juum, kon léegi nan ngay def ak waxu yonent bi ne yonent bi bépp doomu aadama day juum, nan ngay wax wax jooju yow?
Ah, léegi nangu nga ne yonent bee ko wax léegi.
Waaw, li ma waxoon njuumte la, yonent bi gëm naa lu ma wax Yàlla moo ko waxloo si diine.
Benn la léegi man.
Léegi Yow léegi, waaw, d'accord, léegi.
li mu wax ak li Baye wax. Xaaral ma pare, xaaral rek, xaaral ma pare.
Waa léegi, waaw, pare, waa kon nel.
Léegi yow nga bëgg a taxaw ci Baye, waxu Baye Niass boobu ne Baye Niass si nee na du juum. Léegi man ngay def ak waxu yonent bi ne moom bépp doomu aadama day juum, yow nan ngay def ak loolu? Loolu da nga koy dàq wala da nga koy saxal?
Waaw, ni may def ak moom mooy kullu boobu labalut.
Ndax ginnaaw labalu léegi jël xaaral
Da nga koy dàq wala da nga koy saxal laa wax.
Waaw, salaamaaleykum.
Yégal moom saxal na ko, grave, moom saxal na ko. Léegi yégal nga ko si, léegi yégal xaaral ma Quran.
Sëriñ bi.
Waaw, mais di dootul jàmm rek.
Waaw, non, ni ñu fi jiitu wante rek laay yéegal, waaw.
Non, lu loolu da ngay yégal boo xam ne ñii day waxtaan ak yow.
Non, damay bañ, xam nga, damay bañ yéegal nit ñu bëri mu am ay coow.
Non, jëlal ñaar ñaar ñun wàcc ma wala baa fi England man ma wàcc.
Non, man mën naa wàcc.
Xaaral wàcc.
Man moom wax dëgg Yàlla.
Xaaral ma wàcc.
Sama question doon
Imam bu dem, imam bu dem.
Non, kon yégal xaaral wala
Sëñ Habib.
Danaa ko yéegal.
Bàyyi.
Waaw, danaa ko yéegal, waaw.
Yow nag jàppal ni fu ñu dajee, fu ma la fekk dinaa laaj question boobu. Parce que loolu
Mooy ban? Mooy ban?
Maanaam li nga ne Baye Niass du juum, loolu moom fu ma la fekk dinaa la ko laaj pour ñu leeral ko, parce que li ngay wax nii leeral léegi damay wàcc bàyyi bu ñeneen ñi ñëw ñu leeral ko, parce que li ma laaj ak yow li nga wax bokkul. Incha Allah.
Macha Allah, England am na solo, Yàlla Yàlla sàmm.
Waaw, sëriñ bi, sëriñ bi, sëriñ bi, sëriñ bi.
Waaw.
Sëñ Habib.
Waaw.
Waaw, maa ngi nuyu di la ziar. Dafa am lu ma la bëggoon a souligner rek. Gis nga.
Waaw.
Kii bi nga yëgal, kii bi nga yëgal nii quoi, imam bi. Imam bi dafa amul yar, imam amul yar, amul teggin.
Waaw, luy loolu?
Muy jàllale ay message yoo xamante ne bàyyiwoo ci xel.
Man la.
Muy jàllale ay message yoo xamante ne bàyyiwoo ci xel. Xam nga ku toll Mawlana Cheikh Ibrahim, nit waru yéeg ci live bii nii naan ay dafa amoon 75 jabar pare.
Waaw, di ko xew waxal.
Yaa ngi dégg, di ko wax fièrement nag, loolu waroo ko may.
Mais dama ne ñu koy waxal, mais tuumul.
Wallahi azim.
Loolu amul rek. Moom bu xam nga.
Waaw, bu amul kay amul rek ku si ba caaxaan.
Non, kii waroo ko may loolu, kii waroo ko may loolu, sëriñ bi.
Non, dafa naa Kosi, may ma tuuti ma wax la.
Mu yéeg ci kaw live bi.
Waaye Kosi, da ngeen fanatique quoi. Loo xam ne ngeen wax sa sëriñ.
Amul xam-xam.
Tuuma di tuuma.
Xam nga bañ, may ma rek.
Non, wallahi azim.
Ah, bu fekkee am nga occasion dina tuuma, nga dina tuuma bi.
Ah, mais kii dafa xamadi.
Kosi.
Mais lu ñu wax sa sëriñ kenn su fekkee defoo ko.
Non, Kosi.
Da ngay am occasion dina tuuma bi.
Kii warut a yéeg
Ñu ngeen chance sax ngeen gën a tuuma fii.
Ñii fi Sa kii lañ bëgg a wàccee.
Y a 400 quelques personnes.
Sa grade bi nga am.
Non,
moo leen bëgg a suufee fi.
Non, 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 yow da ngay caaxaan.
Non, Kosi.
Non, Kosi, yow wax di
Kosi.
Dama dégg ñu koy waxal, may laaj ndax am na loolu, am na wala amul.
Kosi.
Na amul sama damay essayé.
Kosi. Kosi, man sama live awma problème mu nit ku tuumaal Baye Niass. Parce que li tax awma problème am mooy man mën naa défendre Baye Niass. Moom bu waxee ne Baye am na 75 jabar.
Moo ko dégg laa, moo ko dégg.
Kan ak kan la? Waa léegi boo ko déggee, man nee naa la du dëgg. Su fekkee da nga ne yow am na ku ne dëgg la, nañu indil jabar yi kan ak kan la. Xam nga dafa wax joo xam ne soriwul. Gis nga masala duñ ko daw. Baye am na 75 jabar. Baye, man maa ngi ak ay risalaam. Bépp weeru koor, maanaam at bi dee bi ba at bi commencé waat, dana bind li mu am ci njaboot, dana bind soxnaam yi mu am, dana ko bind. Yaa ngi may dégg? Mu maanaam bind bàttaleem, bind léppam. Maanaam sëriñ bi léppam dafa leer. Bi muy waaj a dem aji Màkk ca ajam gu njëkk gi, dafa bind wasiyaam yëpp bàyyi. Bi mu demee ba faju ji, feebar dal ko, dee mun naa dal ku ne. Li Alquran digle mooy dénkaane. Ñi nga xam dem nañ ba ragal seen bopp ñu dénkaane. Bàyyi dafa dénkaane. Am na benn risaala boo xam ne daf koo bind, dem na 2 ans mu doog a génn àdduna. Bi mu génnee àdduna, risaala boobu Oustaz Barham Diop moo toog ak doomi Baye Niass, ñoom Alaaji Abdoulaye Niass. Oustaz jàng ko, ñëpp di ko dégg. Alaaji Abdoulaye Niass doomam firi ko, ñëpp di ko dégg. Donc ñu wéyee leen dénkaane loolu. Kon Baye Niass mbiram du lu ñuy daw ku ñu ko laaj. Man dawuma ku ma laaj ci Baye. Yow ñàkkal yar, ñàkkal teggin, melal lu la neex.
Waaw, bu ñu tardel waay, maanaam yow dañ taxaw si Baye Niass juum.
waaye Baye Niass
Léegi dañ dem ci Baye Niass, maanaam nee koo gisee dugg àjjana.
wala Koo duggoon ci suma kanam. Léegi nag ubbi naa sama live, 500 et quelques personnes ñu ngi fi. Ku ci am loo mën a jamee Baye Niass, ñëwal ma leeralal la ko.
Jëla xaarimal Quran, jëla xaarimal Quran, xaarimal Quran.
Waaw.
Waaw, jëla xaarimal Quran léegi. Yaa laajte ku ñëw la xaarimal Quran ñëw na. Léegi maanaam nañ taxaw ci Baye Niass nee ne ku ko gis bëgg de dugg àjjana. Ginnaaw ngeen ne Baye Niass juum, loolu yaa ko wax, yaa ko saxal. Kon yow maanaam weddi nga wax yonent bi naan pour le moment. Léegi dañ ko ne ci Baye Niass ku ko gis bëgg ko de dugg àjjana, ndax yonent bi lu ñu xamal mooy kenn dugg àjjana lu dul yërmande Yàlla. Nee na ko xataa yow yonent bi, mu ne xataa man yonent bi du ma dugg àjjana fii la Yàlla yërëmu ma. Kon Yàlla àjjana du fay dugal nit mooy yërmande Yàlla. Nee na ay jëf kese. Xaarim Quran, c'est micro xaarim Quran am na am écho. Yàlla yonent bi nee na ay jëf, maanaam julli, woor, natt zakat, jëf ju baax, yooyu yëpp taxul du nga dugg àjjana. Bu la si Yàlla àttee, safara nga jëm, safara nga jëm. Kon àjjana ñi fay dugg mooy ñi Yàlla yërëm. Kon du ay gis bëgg nit mooy tax dugg àjjana, ndax yonent bi am na ñu ko gisoon bëgg ko, dugg ñu àjjana. Mu du si mel ni Abu Talib gisoon na ko, bëggoon na ko te duggul àjjana.
Mais gis nga bëgg ko, maanaam mooy nga comme def comme ni saxaaba yi def, nga topp li mu am, lu mu fi andi ba dee ci, maanaam lu mu fi andi bàyyi ko fi, muy Alxuraan ak sunna, nga teg, nga topp loolu ba dee ci, do bokkale woo Yàlla, maanaam boobu mun nga yaakaar Yàlla yërëm la, dugal la àjjana. Te ba léegi da ngay yaakaar yërmande Yàlla. Ndax leer na. Kon ay gis nit tax ak bëgg nit taxul dugal kenn àjjana, ndax Baay Ñas kenn xamagul fu mu dem. Ñun wóoraguñu ne Yàlla da koy gërëm wala Yàlla du ko gërëm. Nañu ko ñaan Yàlla gërëm ko. Waaw, macha Allah, comme nga xamee ko noonu. Ah, léegi ngeen eggali, man maa damay génn, wax timis mi waaj jot. Maa ngi déglu, maa ngi teewlu léegi. Comme borom xam-xam yi yéeg nañu.
Ok, léegi imam, waaw, léegi yow sa dem jot na, wax dëgg Yàlla, parce que xam naa ne waxoo fi benn xam-xam. Léegi da nga sàkk woon, waaye maa ngi lay laayee biir comme ni ma la waxoon. Maanaam del fexe ñi nga xam ne jàpp nga ne ay boromi xam-xam lañ, ngay fexe di jël ci ñoom ay référence tuuti, wala sama live boo ko rombatee néewal rek nga jàll. Fii du ñeexu ñebbe. Fii ku demut armée ba jàll fa, boo fi duggee da ngay des ci biir ban bi, parce que fii ki fi ne du koo xam ne day wax ci xalaatam, ay argument am dañ koo jege, comme ni ma koy faral di waxee toujours. Te itam Baye Niass mi mu topp gëm ko, daf koo xam, te itam xam gi mu ko xam dafa miin ay mbindam. Du nit koo xam ne masalan Baye du koo xam ne nit dafay tëb rek ñëw tuumaal ko lu la neex, loolu mënut a nekk. Donc yaa sàkku ñu dugal xaadimul Quran, aj naa xaadimul Quran. Xaadimul Quran, bismillah, nayool.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Habib.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Na ngeen defaa, yéen ci jàmm?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Ma nga njaboot gi ba kenn tawatoo rek.
Alhamdulillah.
Waaw, maa ngi nuyu imaam, di nuyu soxna kii def bëgg baay, ak di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf. Ah sëñ, man moom boo xam ne ab taalibe laa de, xam-xam bi des naa bare de, xam-xam yi nekk fii de, taalibe lañ rek.
Waaw, waaye non, borom xam-xam nga. Xam nga nit ku ne li nga xam rek borom xam-xam nga ci. Maanaam xam-xam, man damay wax ne nit ñi dañoo, maanaam bu Yàlla waxee yonentu bi ne ko waqul rabbi zidni ilman, tegtalewut ne yonentu amul xam-xam, am na xam-xam. Mais bu Yàlla waxee ne wa fawqa kulli si ilmin alim, borom xam-xam bu ne am na ku ko féete kaw ci xam-xam ba ca Yàlla. Yàlla rek mooy ki xam te kenn féetewu ko xaw ci xam-xam. Donc kon man ku am xam-xam dama la koy nangul, mais man Habib Ndiaye Alkaymoor yi duuma ab jaahil, duuma ku ñàkk xam lim nekk, duuma ku réeree njàngaleem sëriñam. Man sama sëriñ kenn du ko duut baaraam te dammuma baaraam bi, loolu mënut a nekk ak ku mënta do.
Barke Cheikh Tidiane.
Ku ko duut baaraam ma damm sa baaraam, te ci xam-xam laa koy dammee, du ma ko dammee ci leneen. Imaam, xam nga ne fu mu mos a dem dafay nekk di coow ba ñu naa nga fii imaam damm naa ay laafam.
Imaamu TikTok la.
Soxla ñu ko dimbale.
Amul xam-xamul dara.
oo na keneen mu ñëw, oo na la yow xaadimul Quran, ndax yow dafa am looy jamee Baye Niass, yow xaadimul Quran?
Moom dëgg Yàlla daaw ma am habitude, daaw ma baaxoo kii bëgg bàyyi dama baal ci micro bi. Daaw ma am habitude daan baaxee di wër di jam ay borom xam-xam wala ay sëriñ ak wala ay taalibe ak yooyu, daaw amuma habitude boobu. Juste que rek damaa dégg nga ne bàyyi du juum, maam wax jooju bu fekkee danga koo bëgg itlaax ci moom ci ne nekk na maasum boo, ndax bu fekkee du juum nekk na maasum. Maasum mooy koo xam ne sunu borom Yàlla fegal nekk ci njuumte. Te bu dee maasum, li ñu xam ci boromi xam-xam yi, ñi nga xam ne moom la Yàlla defal maasum mooy yonent yi, al anbiya wa rusul. Te ñoom sax njuumte yooyu li gën a li nga xamante ne al arjax ci aqwaalu ulama ci ne mooy du ñu juum juumte yu rëy yi, al kabair yi Yàlla la fegal na leen ca nere ay njuumte yu ndaw ndawaan daal dinañ ko def. Ma xam ne kon waaw, bu fekkee boroom xam-xam yi dañuy def ijmaa ci ne boroom xam-xam yi yonent yi sax dinañ def ay njuumte léeg-léeg, waaw, nit koo xam ne nekkul ab yonent, nekkul ab rusul, naka la mën a nekk maasum? Ndax daa gën yonent yi wala daa gën rusul yi, maanaam gën leen a kawee ci ay martaba ak i daraja ba tax Yàlla defal ko loo xamante ne defal ko sax yonent yi? Loolu mooy sama laaj.
Ok, léegi yi nga wax noonu yëpp, maanaam benn amut ci. Mooy waxuma la ne moo gën yenentu, waxuma la ne maanaam moo gën anbiya yi wala mursaline, yooyu yëpp benn amut ci. Njuumte gi ñëw ci hadis bi, boroom xam-xam yi jàngale nañ ko ni nga ko xamee laa ko xamee.
Wala leer na ma ne boo su ma ko xamee wut nu raw ni nga ko xamee it, mën naa wax ne ni nga ko xamee laa ko xamee. Léegi nag, premièrement, moom dafa wax ne yenentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax dafay juum. Njuumte li awalan mooy ay bàkkaar. Bàkkaar nag dëgg la, am na bàkkaar yu mag, am na bàkkaar yu ndaw, loolu tamit ñun ñëpp xam nañ ko. Yenentu yi, su fekkee ne dangaa wax ne ñoom la ko Yàlla jagleel, hadis bii amut ci benn boo ci mun a wax ne naa, parce que hadis bi kullu la jëfandikoo. Bu fekkee kullu bi da nga koo jëfandikoo maanaam ci umum, jëfandikoo ko ci istixraax, mooy nga labal lépp, kullu ibnu aadama wala kullu banni aadama, kon la ko dagg ci yenentu Yàlla Muhammad ba ci anbiya u yeeg mursaliina yépp dañuy bàkkaaru. Kon loolu nga mën a wax. Su fekkee ne nag foofu nga ko labal, kon yow yaa njëkk a saxal ne yenentu yi dañoo bàkkaaru, ñeneen ñëpp dañoo bàkkaaru ba noppi. Ku saxal ne yenentu yi dañoo bàkkaaru nag, boo ñëwee ne Baye Niass daf def ko bàkkaar la, duñ la wax dara ñun, parce que dañuy xam ne maanaam njëkkee nga ci koo waroon a jox orma te joxoo ko orma. Muy benn. Bu fekkee da ngaa sette ne kullu ibnu aadama xataa'uuna, waaye ñooñu anbiya yi bokkuñ ci, kullu googu la ca génnee anbiya yi, loola moo ci génnee Baye Niass, parce que la ca génnee anbiya yi, loolu sàmmuteeg Yàlla la, te sàmmuteeg Yàlla googu amul fenn fu Yàlla wax ci Alquran na ñii rek laa ko jagleel. Beneen bi, su fekkee ne dañuy dem ci almaxsuumin, mooy ñi nga xam ne ay maxsuum lañ, di leen xool. Boo demee ci siya yi ñoom, te ku ne xam ne ñoom it am nañ ci déggin ci waxu yenentu, am nañ déggin ci Alquran ñoom, alors que dañoo wax sax ne njabootu Fatima lu mat 14 ci ñoom, ñoom ñii ñëpp ay maasuum lañ. Ku mel ni Fatimatu Zahra maasuum la gannaaw yenentu bi, Imaam Ali maasuum la, Imaam Hasan maasuum la, Imaam Useynu maasuum la, Ali bun Hasan maasuum la, Imaam bun Muhammad bun Ali maasuum la, Imaam Jaafar maasuum la, Imaam Moussa bun Jaafar maasuum la, Imaam Ali bun Moussa Jaafar la, Imaam Muhammad bun Ali Jaafar la, Imaam Ali bun Muhammad ja, dégg nga, maasuum la, Imaam Hasan bun Ali maasuum la, Imaam Muhammad bun Hasan al Mahdi al Muntasar maasuum la. Léegi lii nag, ñoom ña ca dugal ñii ñëpp ñu lim ko, am nañ droit ca seen déggin, waaye dama ne man ci waxu Baye Niass lay tënku man, parce que ba Yàlla moo ñu wax ci Alquran ne balil insaanu ala nafsihi basira, doomu aadama moo gën a xam boppam. Loolu waxu Yàlla la. Baye moo wax ne wasaana ilaahiya nafsi dahra laa ura amilu ila ma laysa fi sarin jaayisa. Lépp loo xam ne sariya tere na ko, man Baye Niass kenn duma ci gis, amul kenn ku ma ci mën a jam. Te bàkkaar lu Yàlla tere la, bàkkaar lu sariya tere la, kon Baye du ko def. Su fekkee nag maanaam njuumte gi yéen a ngi ci tudd, masalan tey ku doon wax, maanaam tey ngay wax bëgg a tudd Habib far juum ne Moussa, wala tey nga bëggoon a jël kayit gi bind, dégg nga, nangam ci kayit gi, nga far bind ci beneen kayit gi, wala jëfi doomu aadama yi mel noonu nga xam ne du lu sariya jam, loolu ak mooñu doomu aadama loo am, loolu moom su boobaa problème nekku ci. Parce que li tax problème nekku ci mooy doomu aadama doomu aadama la ci jëflante ak doomu aadama yi. Mais liñ tuddee nag li nga xam ne hadis bi moom waxul loolu, daf ci teg na xëyru lan xataa'iina at tawaabiin, ñi gën ci juumkat yi mooy defkatu bàkkaar yi, mooy ñiy tuub. Kon kay bàkkaar la wax. Wala yow da nga ci am beneen déggit bu bokk bu ma ci dégg, boo ko ci amee nga indi ko, bismillah.
Sëñ Habib, maa ngi déglu sa waxtaan, waaye ay ree daf maa mujjee jàpp. Xam nga la moo tax ay ree?
Non, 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 wuy ma, wuy ma, bul andi benn sabotage.
Non.
Ñëwal ci xam-xam rek. Non, non, dama déglu ma rek, déglu rek.
Waaw, déglu.
Déglu rek, man déglu ma, waxuma lu may reetaan loo. Dama wax xam-xam.
Doo ma laaj, da nga may laaj lan moo tax, da nga may laaj.
Non, non, may ma rek, may ma, non, may ma rek, may ma rek. Ñëwal nga indi xam-xam, ñëwal nga indi xam-xam ci respect, mais bu la bu fi Ok, non, ñëwal nga indi xam-xam ci respect laa la wax.
Waxal, waxal, waxal.
Li ma la wax lu leer la. Dama indi texte firi ko, indil la ay boromi xam-xam, tudd la ay nit, wax la li ma déggee ci laaye ji ak ci hadis bi, indil la ayab Alquran bi ma sukkandiku ak waxu Baye Niass bi ma sukkandiku. Yow bu fekkee ne da ngaa jàpp ne Baye Niass jëfkatu bàkkaar la woon, indil ma bàkkaar yi Baye jëf. Su fekkee nag njuumte doomi aadama yii nga wax, ku bëggoon a def dara juum def lii, fekk lii nanga ma naa, loolu moom du lu ñuy wax, parce que hadis bi waxul loolu. Su fekkee ne nag yow da ngaa jàpp ne yow hadis bi moom la mu wax am, li ma wax man amul, hadis bi la mu wax nangam la, mais ñëwal ci xam-xam. Boo xamee njuumte Baye Niass, indil ma ko. Boo xamul njuumte Baye Niass nag, man ma ne la Baye juumut, yow nga ne Baye juum na, ma ne la indil ma njuumte Baye Niass, mënoo koo indi, yow yaa war a noppi dem sa yoon. Léegi ñëwal, bismillah.
Bi si jiitu mooy Yow xadis bi yaa ko waxal sa bopp, man indiwuma, indeeguma xadis. Xadis bi ngay indi sax, xadis bi dafa am daif, te yow xëy na xamoo sax ne xadis bi dafa daif.
Non, léegi nag may ma.
Waaw, non.
Waa léegi nag déedéet, may ma. Xadis bi imam moo ko non, may ma.
Wax ma lay déglu, ma doo ma déglu. Sëñ.
Waaw, mais dama lay
Non, man xaw ma lii, xaw ma lii.
Man indiwuma xadis bi de.
Mënoo wax ba àggal, may wax nga ne danga may dog, loolu xaw ma.
Waaw, bisimilah, bàyyil ma bàyyi la nga bisimilah, may naa 3 minutes, demal. Waa ñëwal, ñëwal.
Àggal may wax nga ne Doo bàyyi ma wax.
Waa ñëwal. Waa ñëwal.
Bu fekkee nii la ñuy waxtaane, man ma nga maa bàyyi ma dem, wax dëgg Yàlla, man xaw ma loolu.
Déedéet, bul daw de, bul daw de, ñëwal, may naa la.
Boo bëggee ma waay bañ a wàcc, su may wax da nga may déglu, ndax mënoo di wax ma lay déglu, may wax nga may dog.
Waa ci bisimilah.
Ba ma waxee ba léegi waxuma fi benn xadis. Xadis bi ngay yoon bi ngay indi, kullu ibni aadama xata wa xayra xataa ina tawaabiin, xadis boobu fii dofun shadid, dafa am dof ñaar ñi nga xam ne ñoo nekk ci talaw la gi. Yow yaa doon istidlaalu xadis boobu, xadis bi dafa am daaf, moo tax indi ma ko. Man tudduma xadis bi. Man xadis bi ma lay indil mu ngi ci Buxaari, te déglu, moom laa lay indil, moom laa lay dajee. Ndax xadis boobu du ma ko indi, ndax doo fa da ci am. Xadis bi muy indi bii wane ne doomu aadama ci boppam day juum, moom laay indi nii. Amul kenn ku koo xamante ne doo def bàkkaar ñu dul boobu yonent yi ne Yàlla defal maasum boobee. Keneen ku dul kooku da ngay def bàkkaar. Ndax lan? Nañ dem ci imaamul Buxaari yi. Imaamul Buxaari yi dafa indi ci njëlbeen mujallat bi, volume 1, xëtum 32, page 32, xadiisu 103, xadiisu 103, kitaabul ilm, baabun maa sami'u shay'an faraaja'a fiihi xatta yacrifuhu. Imaamul Buxaari nee na: xaddasana Saciid bnu Abi Maryam qaal axbarana Naafic Ibnu Umar qaal xaddasani Ibnu Abi Mulaykata anna Aishata zawja annabiyi sallallahu alayhi wa sallam kaanat laa tasma'u shay'an laa ta'rifuhu illa raaja'at fiihi hatta ta'rifuhu, wa anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal man xuusiba udhib. Subhanallahi almalik. Qalat Aishatu fa qultu awalaysa yaqulu Allahu taala fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira? Xaar, xaar, déglu ba ma àggal. Qalat innama dalika ard, walakin man nuuqisa alxisaab yahlik. Subhanallah.
Maa ngi ci, waaw.
Bàyyi ko mu déglu téléphone ba pare.
Waaw, may ma tudd, waaw.
Ah, xaalis kon xaalis boobu dafa daay fa kulli baanaam xataw ah.
Boobu am na doon fu kañ.
Waaw, d'accord.
Waaw, boobu la gars yi ko daliloo ci toog bi.
Gis daa dégg naa gaa yu bari di ko wax kay, mais xadis boobu wérul de, xadis bu daif.
Ñu koy daliloo ci toog bi, maa ngi doog a dafa daay.
Waaw, baax na.
Ubbee ba léegi.
Moom mu ngi indi xadis bi sax neen da ciy daaxee te xam na xadis bi daa xadis boobu wérul.
Jeex na, tapote
moom doon saxal, man dama kaa saxal bu saxal, maa ko njëkk a saxal nag, maa ko saxal, maa ko andi, moom dàqu ko, moom kon moom du borom xam-xam parce que dàqu ko. Voilà, ba pare nee na dem jàngi, moom dafa war a jëm jàngi.
Voilà.
Ok, ok, imam.
Waaw.
Dama doon, imam sa, dama doon def jàngat hadis bi. Boo paree mën naa laa génneel yëpp waxal. Dama doon def jàngat, yow sa wax damay tontu, pareegu ma. Maanaam mbokk mi bi mu ñëwee, yow mbokk mi daf laa dimbale, mbokk mi waxuma sax daf laa dimbale, mais yow la wax ne xamoo hadis parce que yow yaa ko tegtaloo, man tegtaloo ma ko. Léegi nag li ma bëggoon nga xamal ko mooy ne ko du seex bi moo tegtaloo hadis bii, man maa ko tegtaloo. Non, yow yaa waa, non, man maa koy weddi, pareegu ma di. Non, maa ko doon weddi, damaa pareegu, dama doon hadis. Imam, hadis dafa am nuñ koy dàqee. Man damay indi sama waxu sëriñ ba pare doog a ñëw ci jàngat nag, doog a ñëw ci jàngat hadis bi. Mayal mbokk mi mu continuer.
Waaw, imaamul Buxaari, xadis bii day tegte la doomu aadama ci boppam ak koo mënti doon yaa ngi tàbbi ci bàkkaar ku dul yonent ya.
Ok.
Yaa Aïcha nee na imaamul Buxaari dafa nettali. Imaamul Buxaari dafa nettali ci téeram boobee bu màgg boobee, Saxiixul Buxaari yi, njël benn jukki ba xëtum 32, xadiisu 103. Buntu ba mu ko ubbil mooy buntu xam-xam, buntu boo xam ne daawul dégg dara moom yaa Aïcha ndere loo xam ne leeru ko, day baamu laaj ba ci Seydina Muhammad, di insister ba baamu ko koy xamal.
Mu ne nettali na ma Saïd ibn Abi Maryam, mu wax ne nettali na ko Naafi Ibnu Omar, mu ne nettali na ma Ibnu Abi Mulayka anna Aïchata zawja nabii sallallahu alayhi wa sallam laa tasmau, kaanat laa tasmau shay'an. Nee na yaa Aïcha daawul dégg dara. Daawul dégg dara, laa taarifu, loo xam ne xamu ko, illa raajaat fii, nere ne dana ci dee, dana baamu, dana baamu, dana delloo loolee ba xatta taarifuhu, ba baa ñu koy xam, mun a koy xam. Maanaam bu musaan dégg lu ko lënt, day leerlu, du leerlu, du leerlu, ba baa mu cee xam dara. Mu ne Yonent bi dafa wax ne man xuusiba uzib. Man bii li istigraax la, maanaam day labal ñëpp, bàyyiwul kenn. Nee na képp koo xam ne bés penc sunu borom Yàlla réglé na la, réglé maanaam tuyaaba yaa ngi fii, bàkkaar yaa ngi fii, tuyaaba yaa ngi fii, bàkkaar yaa ngi fii, réglé la, Yàlla seppi yërmandeem. Nee na kooku loolu képp kuñ ko defal, uziba, dinañ la mbugal bés penc, ndax say bàkkaar ci boppam boobaa mooy ëpp, mooy ëpp, mooy ëpp tuyaaba yi. Kon bu fekkee kii da nga ne moom du def ay bàkkaar, kon moom mucc na ci waxi Seyduna Muhammad, génn na ci di te yonent bi man la wax. Yaa Aïcha daan na ko fa qultu, ne xaalat Aïcha fa qultu awalaysa yaqulu Allah fa amma man utiya kitaabahu bi yamini fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran. Mu ne ko xanaa du Yàlla saa borom moo ne képp koo xamante ne Yàlla jox na la say téere jëf, nga nangu ko sa loxo ndijoor, kooku de danañ ko régler xisaab, danañ ko régler gu yomb. Yonent bi daan na ko xisaab googee tuddul régler, waaye innama dalika ard. Ard, mu ne ko mooy ard. Xam la mooy ard? Mu ne ko ard mooy Yàlla saa borom da koy gaaralal ay yëfam yu baax, bàkkaar ya mu defoon suñu borom Yàlla da ko koy suturaal, du ko feeñal. Mu wëlbatiwaat moom yonent bi daan ne man nuuqisha alxisaaba yahlik. Ku mu mënti doon, lii wax na ko ñaari yoon, képp koo xam ne suñu borom dalaa réglé.
Gaawalal tuuti waay, ma tontu baa ngi yàkkamti.
Xaar, maa ngi daaneel, bàyyi ma daaneel fii.
Daanelal, waaw,
parce que Yàlla dalaa réglé.
Waaw.
Si xabib, xaar, xaar ma daaneel. Képp koo xam ne yow ma la xamee Yàlla dalaa réglé te bàyyiwul dara, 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 maanaam génn sa soppi na yërmandeem, xocc na ko, maanaam tuyaaba yaa ngi fi, bàkkaar yaa ngi fi, tuyaaba yaa ngi fi, bàkkaar baa ngi fi, kooku dina dugg sawara, Yàlla dina ko mbugal. Xatta ana, ci beneen waa dina xatta ana, ba man mii sax Yàlla su ma defoon noonu mbugal ma. Ñu ne ko xatta anta? Mu ne xatta ana illa an yataxammadani llahu fi rahmati.
Jërëjëf.
Mu ne Yàlla nuural ma ci géeju yërmande mooy tax mu mucc ci rek saa borom.
Jërëjëf.
Voilà.
Léegi benn question rek balaa ngay daaneel foofu: ndax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom jëfkatu bàkkaar la woon ba Yàlla bu ko isaabee, bu ko Yàlla isaaboon dugal ko safara ngir ay bàkkaaram, wala yonentu bi daaw def ay bàkkaar?
Yonent bi moo wax ay waxam, nga ñëw di ma ko laaj man.
Ndax yonentu daan na def ay bàkkaar wala hadis bi amul waxut ay bàkkaar de, ndax yonentu bi daf daan def ay bàkkaar yoo xam ne bu ko Yàlla
Règle la wax, règle mooy ay bàkkaar day nekk fii, tuyaaba yi xanaa xamoo règle.
léegi nag Non, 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 li ma la laaj il faut nga tontu ko de. Yonentu bi yow maasum, yonentu maasum day def bàkkaar wala def bàkkaar?
Nga ne?
Maasum nga wax ne yonentu moom la.
Waaw, dama ne la maasum ajmal ulama, déglu man waxi ban waxi borom xam laay wax, déglu ma fi di wax sa waxi bopp. Dama ne benn yow li nga fi wax nii, gis nga diina boo ciy wax imma da ngay wax ci Alxuraanu Karim. Li ma soxlaa mooy dalil, adilla yi ngay indi nga teg ko ci manaabi'u sharia. Danaa ko déglu, déglu tuuti. Man ci xam-xam laay wax. Boo may wax tamit da ngay wax ci xam-xam. Yow yaa doon woote woo géeju xam-xam. Waaw, déglu.
Non, man jëmmi xam-xam laa man.
Déglu.
Man jëmmi xam-xam laa, loolu moom na sa xel dal.
Déglu, defal naa ko, déglul.
Waaw, daaneel nag, wax ji dafa bëri trop, daaneel ma ñëw.
Ah, déglul, dama ne. Boo fi indi dara di saxal dara, da nga koy teg ci waxi boo demee xam-xam. Da nga may indi Waaw, waxal, waxal.
Waaw, d'accord, léegi may ma ñëw. Non, may ma ma ñëw, may ma daaneel nga bu yàgg, maanaam sa wax ji fecc day am daane. Damay ñëw ci xadis bi nga indi. Yow, maa ngi sant Yàlla bu baax. Xam nga lu tax ma sant Yàlla? Imaam dafa indi ay fen, Ay fenam mu indi benn xadis bu mu ko bëggoon a sukkandikoo. Man may ñëw di dàq wax ji, ndax man leer na ma leer Yàlla ne bépp xadis boo bu bépp wax joo xam ne suñ ko peesee mu ñu ne mën naa laal Baay Ñas te ñu ne yenentoo ko wax, xadis boobu wérul. Loolu moom même bu ma defagut diraasa xadis bi sax, xam naa ne wérul. Lu tax? Mooy sëriñ bi ci boppam du uute ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mosta uute ak moom tarfata aynin, mosu koo uute ak yenent bi. Waxam bu siw bi ñépp gën a mokkal, taalibe yu ndaw sax mokkal nañ ko, mooy isa saara xayru naasi sirtu waraauhu wa in alla yawman fal masiru baidun. Gis nga kii waxam dafa leer. Saa yu ko gën ci mbindee fi doxee ma dox, bu taxawee dox ba day soreeg man. Ñaareel bi, andil naa la benn texte, mu ngi nii, Jawaahir Rasaayil ci page 40. Boo utee Jawaahir Rasaayil, demal nga ubbi page 40, 40, 40, 40, fu mu ne? 40, 39, page 40. Sëriñ bi dafa wax ne: waalam yaa aqi anni daiman mustaqillun bil amri bil maarufi wannahyi anil munkar bil lisaani wa qalami wa qawli wa fi'li, laa ahmilu nnaasa illa ala taqwa Allahi fi sirri wal jahri bi imtisaali al awamiri wa ijtinaabi nawaa'i wal ijtimaa li salawaati al xamsa. Ba wax ji jeex. Mu ne: faman imtasala amri fala yastaqillu ila bi hada, wa man lam yamtasil amri fama ana bi saahibi sayfin wa ma ala rasuli ila balaaxun mubin. Mu jàng laaye jooju ba noppi, dellu waxaat feneen na: képp koo xam ne yaa ngi may déglu man sëriñ bi, topp ci li may wax, yow kenn du gis ci yow lu naqadi Yàlla. Waxut man de, yow mi may topp di déglu li ma wax te di ko jëfee, kenn du gis ci yow lu naqadi Yàlla. Waxuma la ak nag man. Muy benn hadis bi mu indi mooy kulli ibni aadama xattaa'un, comme ni nga ko waxee. Hadis boobu yow yaa dàq ne wérul, sa mbokk moo ko fi indi woon, ca mbalit ma la ko jëlee, jël nga ko delloo ko ci mbalit mi, loolu jërëjëf. Hadis bi nga indi yow, yow li ngay wax nekkut ci hadis bi. Déglul ma jàngal la hadis bi. Hadis bi li muy jàngale mooy lan? Mooy almuraajau, mooy delluwaat ci yenentu bi, maanaam arrujuu ila rasulillah. Ku dégg dara lu la dese leer, nga demaat ci yenentu. Su dee aaya alquran la mu des laa leer, nga demaat ci yenentu. Bu dee wax joo dégg la, nga demaat ci yenentu. Lum ci mën a doon, ci yenentu ngay dem, parce que yenentu mooy leeral mbir yi. Ndax Yàlla moo wax ci alquran ne ñun Yàlla wàccee nañ alquran ci yow yenentu ngir nga leeralal ko, ngir nga leeralal ko ñi nga xam ne ñooy julit ñi. Donc yaakaar naa ne kon loolu ñun ñoo dëppoo nañ ci. Hadis bii nag nga xam ne mu ngi ci Buxaari yi, comme ni nga ko waxee, maanaam kaanat laa tasma'u shay'an laa taarifuhu illa rajaat fiihi, dégg nga, hatta taarifuhu. Taxaw nañ taxaw foofu. Sayyidatuna Aïsa daawu dégg dara lu leerut ci moom, lum xamut, lu dul delluwaat na ci yenentu bi laaj ko ko. Xam nga foo waroon a njëkk a taxaw? Lan la Sayyidatuna Aïsa dégg ba ñëw di ko laaj yenentu bi ngir mu leeralal ko ko? Léegi nag nañ dem ci biir. Mu ne Sayyidatuna Aïcha wax na ne wa anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala man usiba usiba, képp koo xam ne xisaab nañ la, mbugal la. Lii wax bu leer la. Kuñ xisaab danañ la mbugal. Am na jaam yoo xam ne sax, xam nga, ñoom duñ leen xisaab, waaye loolu beneen wax la, te ci alquran laa la ko mën a andil, waaye beneen wax la, dama ci bañ a dugg mu dem leneen. Léegi nag ku ñu xisaab dees na la mbugal. Qaalat Aïsatu, Sayyidatuna Aïsa ne ko: fa qultu awa laysa yaqulu llahu, ndax du Yàlla moo wax ne fa sawfa yuhaasibu xisaaban yasiran, Yàlla xalsan na la xisaab, xisaab boo xam ne bu yomb la. Dégg nga, xaalat Sayyidatuna Aïsa ne fa qaala, yenentu bi ne ma innama saalika al ardu, loolu mooy ak gaaral, walakin man nuuqisa al xisaaba yahlik. Gis nga fii boo fi taxawee, ki nga xam ne ard lañ koy def, kooku jëfut ay bàkkaar yu ñuy laal. Ki nga xam ne nag maanaam dañ koy def, dégg nga, munaqisa, maanaam nu naqis, kooku xisaab boobu ñu koy def, kooku moom la ñuy def tasaddud ci xisaabam, kooku ay bàkkaaram la ñuy xool. Ma ne la Baye Niass moo ñu gën a xam boppam. Alquran moo ne balil insaanu ala nafsihi basira, doomu aadama bi moo gën a xam boppam. Loolu Yàllaa ko wax te Yàlla du fen. Baay Ñas moo ne man Yàlla ñoŋal na suma bakkan, lépp lu sariya tere mosuma koo def. Kii kay manee su koo def, manee su koy def xisaab bi tasdiid, ku mos a def benn bakkaar nu ko Yàlla di defee? Xataa yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu xisaab boobu da am ardu lay doon, waaye du doon xisaab boo xam ne dañuy teg ay bakkaar di def munaqasa ak moom, lu tax nga def nangam, lu tax nangam. Ba tey ñu continuer. Léegi boo xoolee bi ñuy firi hadis bi, maanaam ñu ne saxaaba yi li ñuy bëgg a jàngale ci loolu mooy ci li nga xam ne dees na ko gaaral, wa yuskilu alayhim. Wa fi hada al hadis yuxbiru Abdullahi Ibnu Abi Mulaykata mi nga tudd, anna Aisata, Abdullahi Ibnu Abi Mulaykata li mu bëgg a wax ci hadis bi mooy Aïcha zawja nabi sallallahu alayhi wa sallam kaanat la tasma'u shay'an la ta'rifuhu illa rajaat fihi alqaa'ila aw sa'alat anhu nabi sallallahu alayhi wa sallam hatta ta'rifa haqiqatahu wa sawaabuhu min xata'ihi. Gis nga lii, xam naa baat bii nag moo la rey yow. Maanaam Sayyidatuna Aïsa dafa bañoon a tàbbi ci ay njuumte moom. Lan mooy tàbbi ci njuumte? Mooy mu wax ne yonentu nee na nanga moo yaay, ñu dem seet ko fekk yonentu waxut loolu. Loolu moo tax moom sababu lu waroon a tax saa yum déggee dara ci yonentu lu mu xamul, mu delluwaat ci yonentu, laajaat ko ko ngir yonentu leeralal ko ko, ngir mu xam la cay dëgg ak la cay njuumte, mu bañ a tàbbi ci njuumte. Kon hadis bi loolu lay jàngale. Léegi nag, annabi sallallahu alayhi wasallam qaala: man usiba xusiba. Wa huna xaaranat Aïsatu radiyallahu anhu. Gis nga, Sayyidatuna Aïsa lënkale na fii bayna qawli nabi sallallahu alayhi wasallam, ci diggante waxu yonentu bi, wa qawlillahi taala, ci diggante waxi Yàlla ji. Parce que li tax mooy dafa mel ni affaire bi dafa am maanaam li ñuy tuddee maanaam muarada, maanaam lii wax lii, lii wax lii, mu mel ni ñaari safaan la. Su fekkee ne dañoo jàng ab hadis, ñaari hadis yu am muarada, hadis bii dafa ñëw wax lii, hadis bi wax lii, borom xam-xam bi dafa am nu ñu koy jàngatee. Lu mel ni tey ma joxe misaal, hadis bi nga xam ne imaamu Saafi daf cee sukkandiku ci wax ne képp ku dugg ci jàkka da ngaa war a julli ñaari rakka tahiyatul masjid, ak loo munta fekk imaam ba nekk, balaa ngaa toog da nga ko war a def. Hadis ba mu sukkandiku ak hadis bi imaami Malik sukkandiku ne képp ku dugg ci jàkka fekk imaam a ngi xutba, yow warulaa def ñaari rakka, da ngaa war a toog. Ñaari hadis yi dafa mel ni muarada la, yenentu moo digle, yenentu moo tere. Ulama yi bi ñuy jàngat hadis bi, dañuy dem ci Malik, ñu jàngat hadis bi, diraasa hadis bi sanadan, maanaam sanadu hadis bi, xool ñi nekk ci hadis bi, xool ndax sarta yi dajee ci ñoom ngir ñu riwaaya hadis, nit man koo istidlaaloo, mu ngi ci ñoom wala déedéet. Bu ca nekkut, ñu tegaale ko noonu. Ñu dem ci beneen hadis bi, xool sanad bi, xool matni bi, xool sanad bi ci boppam awalan, ndax raawi yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci hadis bi, est-ce que ñoom règlement yi war a dajee ci ñoom ñu istidlaaloo seen hadis mu ngi ci ñoom wala déedéet? Ñu xool. Biñ xoolee ci diggante ñaari hadis yii, dañoo gis ne hadisu balekat am na ku ca nekk, Ibnu Luhayha, borom xam-xam yi jam nañ ko. Ñu ne hadis bii nag dëgg-dëgg hadis bu wér la. Ñu ne kon nañ jël hadis bi. Muarada bu amee ci hadis, ilmu hadis noonu la ñuy doxale. Su fekkee nag ayab alquran, hadis dafa ñëw def muarada ak ayab alquran, masalan hadis dafa ñëw, ñu jàng hadis bi mu uuteeg alquran, borom xam-xam yi li ñuy njëkk a def bu ñaari hadis amee muarada, dañuy seet naka la ñuy jamoo ñaari hadis yi. Ok, nuñ koy jamoo? Suñ ko mënee jamoo, loolu dana leen dimbale ñu mën a xam ne yonent du wax ñaari wax ba leen def def leen. Dañuy seet nuñ koy jamoo. Suñ ko mënta jamoo, ñu dellu ci seet ban hadis moo ci gën a wér, ñu taxaw ci ba gën a wér. Su fekkee nag muarada dafa am ci hadis ak ayab alquran, ulama yi buñ ñëwee dañuy seet nuñ koy jamoo. Ba tey jamoo bi mooy ñu delluwaat ci yaxu yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee ne dëppoo na ak alquran ca nuñ ko mën a jamoo, ñu xam ne hadis bi wér na. Su dëppoowut ak alquran nag, muarada bi am, même hadis bi imaamul Buxaari yi ak baayam ak ndeyam buñ ko andi woon tamit, hadis bi dañ koy sànni ala ardil ayat, dañ koy sànni ca gannaaw ca xaj, parce que alquran, hadis bu uuteeg moom dañ koy sànni. Muy loolu. Sayyidatuna Aysa nag, li tax muy saa yu déggaan dara lu mu xamul mu demaat ci yenantu ngir laaj ko xam ko, daf doon bañ a tàbbi ci njuumte. Te lii wax ji Dafa mel ni moom aayab alquran bi dafa am muarada ak hadis bi. Lii moo tax mu delluwaat laaj ko. Dégg nga fa, dégg nga, nu mu tuddati, ana mu sax, man usiba uzib. Wa huna xaaranat Aïsatu, gis nga, Sayyidatuna Aysa lënkale na, radiyallahu anha, bayna qawli nabi sallallahu alayhi wasallam, diggante waxu Yonent bi mu wax ne man usiba uzib, ak diggante waxi Yàlla bi Yàlla wax ne fa sawfa yuhaasabu xisaaban yasiran, mooy ki ñu jox téeréem ci ndeyjooram, kooku moom àjjana la jëm, kenn du ko mbugal. Léegi nag, comme am na koo xam ne buñ ko joxee téeréem ci ndeyjooram duñ ko mbugal, te danañ ko xisaab, te xisaab googu tamit duñ ko mbugal, moom danañ ko xisaab waaye kenn du ko mbugal, te Yonentu nee na képp ku ñu xisaab danañ la mbugal. Ñaari wax yi dafay def muarada. Ndax da ngeen wax bi yéen ñi may seetaan, Yonentu nee na ku ñu xisaab mbugal la, Alquran ne ki ñu xisaab xisaab bu yomb duñ la mbugal. Su fekkoon ne Sayyidatuna Aysa delluwaatu ci Yonentu laaj ko laaj bii, su boobaa hadis bi dañ koy sànni, moom wérut, du wax Yonentu, parce que waxu Yonentu du uteeg Alquran. Sayyidatuna Aysa fekk na koo xam ne xisaab nañ ko ba pare te mbugaluñ ko. Mooy lan? Mooy fa sawfa yuhaasabu xisaaban yasiran, kooku kenn du ko mbugal. Léegi nag, fa lafsul xadis aamun fi tahsibi, dégg nga, man usiba, wa lafsul aaya daalun ala anna baaduhum laa yuasabu. Allahu akbar. Maanaam balaa ngay xam ne wahabist ñoo naafiq dëgg, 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 dëgg. Su ñuy jàng hadis dañuy cuqati dara tuuti ñëw andi lëre la. Su fekkee amoo hadis ba nag nga nekk fa naa waaw, ñu naan la alors que waaw yow xamoo dara. Wax naa leen avec Mouhamadul Habib Ndiaye, loolu du passé, loolu du jàll. Kon gis nga, laa yuazabu, am na ñu duñ mbugal parce que ñooñu deesu leen xisaab, xisaab bi nga xam ne moom la ñu wax ne ku ñu xisaab mbugal la. Ñooñu xisaaban yasiran lañ leen di def, kenn di leen mbugal. Ma ne loolu nag moom la Yonent bi jàngale. Dégg leen bu baax. Fa ajaabaha nabi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi dal da ko tontu bi qawlihi: innama saalika al ardu walakin man nuuqisa al isaaba yahlik. Mu ne ko loolu ardu rek la, Yàlla day gaaral jëf yi rek mu jàll. Mu ne waaye képp kuñ def niqaas ci sa mbir da nga alaku. Fa kaana jawaabu nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne tontu bi Yonent bi nag dal di nekk li bayaanil maqsuudi al haqiqi, mooy leeral lan mooy maqsuud bi dëgg ci aaya bi. Wa anna al isaaba, maanaam xisaab bi nga xam ne xisaab bu yomb la, loolu beneen mbir la. Mu ne wa huwa ardun wa huwa iraasul amal, dégg nga, ibraasul amal wa izhaaruha, dégg nga, fa yucrifu llahu ma saaxibuha bi sunubihi, summa yatajaawasaha anhu hatta yacrifa minhu allahu alayhi fi satriha. Maanaam wax ji, mbokk yi, nan la ci ab nit mën a sukkandikoo? Nan la ci ab nit mën a sukkandikoo ngir tuumal mag ñu baax ñi ne ñoom ay mooykatu Yàlla lañ, ne mag ñu baax ñi maanaam weddi waxu Baay Ñas? Te léegi su li yëpp jàllee, Baay ci boppam moo waxal wax ji boppam. Baay moo wax ne man duma mooy Yàlla, te njuumte giñ tuddee mooy Yàlla moom la Yàlla di xisaab yowmal qiyaam. Baay ne man duma ko def.
Waxtaan bi moom daa mujjee yàqu wala?
Laa ura ila ma laysa fi sarin jaayisa. Donc kon loolu leer na nañ.
Habib.
Beneen hadis bi nga xam ne andi nga ko te nga ne hadis boobu wéru, loolu moom yéen lañ koy delloo ngeen yóbbu ko.
Sëñ Habib.
Waaw.
Maanaam lii maanaam munaqasha ilmi la wala yow da nga taal sa live pour wax rek di dem?
Waaw, yow nga wax ma tontu la nga naa munaqasha ilmi la wala.
Waaw, mais soo waxee
léegi loolu moom sànni ko fële.
Nit ki boo wax ak moom, boo waxee.
Non, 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 loolu moom pare nañ ci, loolu moom sànni ko fële. Ñëwal jàllal ci leneen, andil ma lan mooy firnde ne Baye Niass tàbbi na ci ay njuumte, andil ma ko, loolu laa lay laaj léegi.
Daaneel nga léegi, déglul. Xam nga man diw naa la bu ba léegi.
Non, non, leer na nañ ñi fu mu ne, damay bañ ñu tardeel nit ñi. Andil ma léegi njuumte Baye Niass. Léegi nañ bàyyi wax ji, andi waaqia. Waaqia mooy lu tàbbi.
Waaqia. Déglu.
Waaw, ñëwal, andil ma fu Baye juum.
Waaw. Bi ci jiitu mooy man ku la respecté laa, man du ma la.
Non, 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 fii ay respect yooyu amu fi. Andil ma fu Baye juum.
Habib.
Wax ji leer na, jarul tàbbi, andil ma fu Baye juum.
Nit ki foog nga respecté ko, sëñ bi, mënoo di wax ma lay déglu, may wax nga may dog, man xaw ma loolu wax.
Andil ma fu Baye juum rek.
Te yow sa micro bi nga déglu.
Suñ diggante yéen, suñ diggantee respect amu fi, parce que respecté nit ki, boo ma respecté woon doo d'accord Baye Niass du wax waxam nga weddi ko ne du dëgg. Kon man jëmmi nga respecté man, lan la may jëriñ man?
Waaw, kon ñu wax lu pare comme que yow mënoo.
Non, respecté woo ma. Boo ma respecté woon, Baye du wax nga ne du dëgg. Waaw Xaadim, waa ji naan fii sa place de. Waaw, may ma ma julli tàkkusaan. Mbokk yi, garde leen laay bu ma julli tàkkusaan. Ku ci taqdis, bu fekkee julli nga tàkkusaan, man ngaa ñëw wala ngeen déglu Xaadim rek mu wax. Allahu akbar.
Ku ma xam-xam ne man xaw ma ñaari wax xaw ma ko, kenn mooy mën a wax. Da ngay wax ma noppi, su may wax nga noppi, mais wax ba pare nit di wax nga ne doo ko bàyyi mu wax. Sëñ bi, loolu tamit loolu doo ko am xam sëñ bi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Allahu akbar.